Thème bu màgg lool, muy Cheikhul Xadim Arabbaniyul Azam, Sëriñ Tuuba ni mu doonee nitug Yàlla gu màgg. Tomb bi ñi tur wi màgge, li mu ëmb noonu lay màgge, ndax Sëriñ Tuuba jenn yitte rek lañ ko xamee wala moom la mas a am, muy boroomam. Lu mu laal lu nekk rek lu koy jottale diggante ak boroomam la. Waaye ki ñu war a defal waxtaan wi tey muy Sëriñ Ahmadu Mbakke, di ko ñépp xam ci waar wi, mooy jottali njàngalem Sëriñ Tuubaa ci anam nga gën a mat te gën a rafet. Yaakaar naa bu ñu ko tuddee dana néew ñu koy umpale ci jotaay bi, kon du aajowoo ñuy dugg di xamle mooy kan, ndax mel na ne gët yi miin na ko, te it dégg yi yaakaar naa ne war na koo miin bu baax a baax. Kon moom moo ñu war a defal waxtaan wi, muy tomb bi nga xam ne mooy Sëriñ Tuubaa ni mu doonee nituk Yàlla gu màgg. Ni mu fas yéenee tëralee waxtaan wi nag mooy dafay tënk tomb bi rek ci diggante Sëriñ Tuubaa ak boroomam. Mu mel ne day doon ab àggale ci tomb bu ko jiitu woon, muy diggante Sëriñ Tuubaa ak yonent bi. Ginnaaw bu ñu jógee ci diggante Sëriñ Tuubaa ak yonent bi, kon day jàll ci diggante Sëriñ Tuubaa ak boroomam. Tomb yi mu tënk waxtaan wi nag, ba ci njëkk mooy dana xamle baat yi nga xam ne moo tënk turu mawduu bi. Baat bu ci nekk Cheikhul Xadim mu taarif ko, Rabbani mooy lan mu taarif ko. Doog a jàll nag ci biir mawduu bi, wax ci tawxiitu Sëriñ Tuubaa, wéetal gi Sëriñ Tuubaa wéetal boroomam. Jàll ci wax ci ubudiyatuhu, mooy doon gi mu doonoon jaamu Yàlla, dem ba jeex tàkk ci jaamu Yàlla, dëggal gi mu dëggal ak ubudiyatu ci ak dundam. Ñeenteelu tomb bi mooy mahabbatuhu li rabbihi, mooy bëgg gi mu bëgg Yàlla moom Sëriñ Tuubaa. Beneen tomb bi mooy, su ko waxtu wi mayee, mooy li ko Yàlla fayee nag ci wéetal gi mu ko wéetal ak jaamu gi mu ko jaamu ak bëgg gi mu ko bëgg. Tomb bi ci mujj mooy cant gi Sëriñ Tuubaa cant boroomam ci xéewal yi nga xam ne xéewale na ko ko ci fay yi ak ci may yi. Kon du ñu guddal, tomb yooyu ci la Sëriñ Ahmadu war a jëmale waxtaan wi. Kon dañ koy bàyyi dalal ko, ñaanal ko suñu Boroom may ko tawfiq ba li mu bëgg a jotal lépp ak li mu bëgg a leeral mu jotal ko na mu ko bëggee. Barakat Cheikhul Xadim. Bismillah sëriñ bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di amaan mbégteem xol ci teewaat ci bërëb bu sell bi, ci jamono yu sell yi, ci biir mbooloo mu sell mi. Di ndokkeel bu baax it daairatu Muqaddamatul Xidma wala Muqaddimatul Xidma Nga xam ne dañoo taxaw ci liggéeyal bërëb bu sell bi, wuutu ci murid yépp, di liggéey liggéey bu am solo, bu mucc ayib, boo xam ne sedd na xolu murid yépp. Ñu leen ci ndokkeel, di ñaan Yàlla mu nangu ko te gën leen cee defal tawfeex. Ginnaaw loolu, ni ko Cheikh Abdou Lahad waxe, waxtaan wi mooy ar-rabbaaniyul a'zam. Danañ jéem a xam ne baat yooyu lu muy wundu, kan mooy ar-rabbu, kan mooy ar-rabbaani, rububiya itam mooy lan ak luñ ci jublu. Doog a dugg nag ci sëriñ bi, ni mu ko dunde ak la ca topp, insha Allahu taala. Dunu sori itam ci delluwaay yeeg kii, ndax xëy na waxtu xat na te liñ ci waajal bari na, jàppuñu sax dana ci xaj. Rabbaaniya, boroom xam-xam yi niñ ko tekkee bari na. Am na ñoo xam ne dañ ko jëmale ci wàllu xam-xam, nike Sayyiduna Qataada ak ku mel ne Sayyiduna Abdullah Ibnu Abbas, mu jëmale ko ci fiq, jàppe mooy ab faqih rek. Am ñu ko jàppe mooy ab aalim, nike Saïd Ibnu Jubayr ak ñeneen ak ñeneen. Am na ñoo xam ne rabbaaniya dañ koy jëmale ci wàllu tërbiya, tërbiya ak jàngale ak defar nit. Waaye nag buñ ko waxee noonu, li ci nit Yàlla yi xaw a jublu moom lañ ci gën a jublu, mooy diggante nit ki ak boroomam, na mu koy dundee ak dox ba muy dox wuti ko ak la koy jëmmal ci dund ak njaam ak cofeel ak seey ci boroomam subhaanahu wa taala. Loolu lu mel noonu lañ ci jublu buñ ko waxee fii. Kon rabbaaniya, tur woowu li muy tekki mooy askan gi ñuy askan jaam bi ci boroomam, mu di ko jaamu ci xam ak cofeel ak wéetal ko. Bu demee nag ba wérlu melo yooyu ñu wax, sunu boroom day sotti ci moom ak leeram goo xam ni da koy def mu jikkoo jikkoy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, leeru Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam itam ne ci moom, ci jëmmam. Bu seeyee nag ànd ak leer googu, seey nag ci biir leer yooyu lañ ko tudde rabbaani. Mel ne ak weñ, buñ ko tegagul ca xal ya day mel na mel, buñ ko dugalee nag ci biir xal yi ba mu lakk ba xonq ba mënatoo ko xàmme xal yi, mu mujj nag di xal daanaka. Dañoo rabba nga xam dañ koy askan ci xal ya, donte du xal itam ci cosaanam dëgg-dëgg. Bu dee ar rabb nag mooy sunu borom tabaraka wa taala mi nga xam ne moo sàkk lépp, moom ñépp, boole kàttan yépp, di koo xam ni kàttanam yëmut fenn, nga xam ne xamal nanu boppam ci biir Alquranul Karim ci bërëb yu baree baree bare, wax ne: qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Benn buur la boo xam ni moom kese mooy buur, moo sàkk lépp, jógewul ci dara, te amul kenn koo xam ni itam bokk nga ak moom ci dara. Ci beneen bërëb wax na ne: huwa allahu alladi laa ilaha illa huwa aalimu alxaybi walshahaada huwa arrahmanu arrahim. Huwa allahu alladi laa ilaha illa huwa almaliku alquduusu alsalaamu almuminu almuhaymin alazizu aljabbaaru almutakabbir. Subhaanallahi amma yushrikuun. Huwa allahu alxaaliqu albaariu almusawwir lahu alasmaau alxusna, yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwa alazizu alxakim. Di buur bi nga xam ne mboolem léppi kattan moo ko dajale, léppi xam-xam moo ko dajale.
Dara tëwu ko, moom lépp sàkk, lépp xam, lépp man, lépp mboolem tedd nga itam ci moom la daje. Wax na ko ci alxuraan ci anam yu baree baree bare. Sëriñ bu mag bi itam leeral nañu ko kii mooy kan. Wax nañu ne laa rabba gayruhu wa an siwaahu gani lahu ftaqara man adaahu. Buur la boo xam ne kenn melut ni moom, te soxlaalut kenn dara, te ñépp a ko aajowoo. Sëriñ bi wax nañu ko ci bërëb yu baree baree bari, wax nu ne anna ilahana al ilahu al ahadu alsamadu al mukarramu al multaxadu wala mukarrimul al mukarrimul multaxadu, wala ilaha gayruhu wala shabih lahu wala lahu nadirun ya nabi, wa jalla an saaxibatin wa waladi wa walidin wa jasadin wa xaladi wa an musharikin taala fi lfiaal wa gayrihi, tuuba li mudmini fiaal al awwali al axiri min gayri ibtidaa wala intihaa wa mukrimun li di ihtidaa. Muy dem mooy suñu borom buur la boo xam ni moom moo maanaam mosu fee jug, te lam nekkoon it ma nga ca, amul doom, kenn du ko askan itam ci meloy doomu aadama yeeg li ñuy am ak la ñuy ñàkk, bokkut ak ñoom dara itam. Mooy def lépp itam, mooy dogal lépp itam, mooy buur bu kawe bu sell bi nga xam ne ku lu waay am moo la ko jox, te jamono tënk ko, bërëb tënk ko, jógewul ci dara, dara mënu koo gaw itam. Ba tax na sëriñ bi dara wax ne subhaana man idrakuhu muxaalu wala ajsu an idrakihil kamaalu. Kon kooku ci gàttal mooy suñu borom bi nga xam ne mooy benn ci baat yi nga xam ne dañ ko waxtaane. Ndax wax nañ ne ar-rabbaani mooy sëriñ bi diggam ak boromam subhaanahu wa taala. Kon wax nañ liñ ci jublu ci diggante boobu yi ci gàttal rek mooy dund gi mu dund li ñuy wax ubudiya ak mahabba ak tawxiid ak jaamu yàlla ni mu ko defee ak bàyyee boppam sunu borom tabaraka wa taala ak maani yooyu yëpp danañ ci ñëw. Diggante boobu yi lañuy junj. Nu jeexale taarif yi ci xamle sëriñ bi nag mooy kan. Sëriñ bu mag bi nag moom it xamle nañ ko ba tey ci bërëb bii, du ko ñépp a ko xam, mooy borom dund gu barkeel googee nga xam ne mi ngi feeñ ci bisu 15 ci weeru Saabaan, di bis boo xam ne nit yàlla yépp dañoo maase daa ñaan ci lu ñuy tudde at tajallil a'zam. Ilaahi bi tajallil a'zami fi nisfi min saabaanina al mukarrami an nakshifan min al bala ma na'lamu bil fadli wal manni wa ma la na'lamu. Cheikh Maal Ayneeni ca naatul bidaayaat gis nañ ko ba mu indee ñaanu nisfu Saabaan gi, mu ñaan ci tajalli buy am, mooy leerug yàlla buy wàcc ci guddi googu, nga xam nit yàlla yépp dañ cee mas di ñaan, di ko bàyyi xel, di ko dundal guddi googu, ndax am na leer bu ci wàcc. Ca naatul bidaayat ba mu wax, dafa wax ne ilaahi bi tajalli al a'zami fii laylati nisfi min Saabaan al mukarram allati yufraqu fiha kullu amrin hakim. Muy ñaan nisfu Saabaan. Kon tajalli al a'zam boobu yi di xew ci guddi googu yi ak bis boobu yi nga xam ne ci la sëriñ bi feeñ, nit yàlla yépp yàgg ko màggal, yàgg ñaan ci barkeb leer googu yi. Leer googu yi gàttal gi mooy amul leer bu gën a kawe ci li nu xam bu wàcc ci bis boobu yi, ci guddi googu yi, gudul leeru sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa leeru kese la woon. Wax na ne adhaba man kulliyati anaara, suñu borom coom moo leeral, moo ko def mu dégg leer. Wax ne nu nawwara zahiri wa batini jamil kulliyati ilayhi bil xusna tamit. Wax ne leeru kese la woon moom sëriñ bi. Wax na sax ne du leeru xol ak biir rek, biti gi itam saayir ak baatin la. Ni wax ne a'zumuhu lin qaada fi agraadi wa jussati nawwara kal agraadi. Mboolem yi bàyyi ko ci jëmmam ju sell, jëmmi jëmm ji ak ruuxam gu sell gi ak xol ba, Ak mbooleem yi nga xam ne mooy bàyyi ko ci moom ci ay aaraat, lépp ak leer la. Nawwarta qalbi thabitan muwaxida, ak li mu wax ne bayyana li man laa yazaalu faatira tabyina haadin nawwara alxawaatira, ba ca yii toq ci xelama. Man lépp sëñ bi leer la, jëmmam leer la, ay jëfam leer la, yii toq ci xelam lépp ak lu bàyyi ko ci moom lépp ak leer la. Moo tax leerug sëriñ boobu rek mooy li feeñ ci bis boobu. Kooku kon mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu bi nga xam ne suñ boroom a ko waajal, waajalal ko jëmmam, waajalal ko jamono ji muy feeñ ak bërëb yi muy feeñ. Mu nekk koo xam ni dafa wax ne suñu borom ci boppam moo ko yaral boppam. Rabbaaniya alxayu alladi laysa yamut. Suñu borom moo ko yaral boppam. Tërbiya ak suñu borom la am. Loolu li muy tekki mooy dafa feeñ rek meloy mbaax ak meloy njub ak meloy sell yépp daje ci moom. Rabbaaniya naafiu alwahaabu ashkuruhu, maanaam ba tey bay yu mel noonu. Te tërbiya ak suñu borom daa wuuteeg tërbiya ak keneen. Daana wax sax ne tarbiyatul xayyi alladi laysa yamut laysa ka tarbiyati xayyin sa yamut. Suñu borom ak tërbiyaam day matale, day mat, day ànd ak jag ak jubbanti boo xam ni day yomb lool ci borom. Kon kooki mooy sëriñ bi, muy koo xam ni bi mu feeñee rek dafa feeñ rek, mën nañ ne seey ci boromam subhanahu wa taala, dooga wuti Yàlla, bëtam musu koo teg wala mu jëmale ko ci lenn lu may sunu borom tabaraka wa taala. Li Cheikh Mouhamadul Bachir wax ne xuliqa rabbaniyan laa yaarifu al axyaar. Maanaam axyaar mooy jamu xayr, xayrullaahi, lu dul Yàlla musu koo xam, musu koo dund. Dafa feeñ rek di ab rabbaani yu ñuy waxtaan. Garabu tawxiid muy wéetal suñu borom dafa feeñ rek mu dal di sax ci xolam, dal di gaaw a jebbi meññi nag. Muy jëmm joo xam ne musu la def lenn lu ko amul njariñ. Ba mu feeñee itam la dogoog lépp lu may suñu borom. Daana wax ca njëlbeenam ne lépp loo xam ne bépp mbir moo xam ne weesuwul adduna ji dem alaaxira, mbir moomee du lu am solo fi man. Mu nekk koo xam ni ci jaamu Yàllaam waxtaan nañ ko ba tàyyi, waaye danga ci gis yu yéemu yoo xam ne ci moom rek nga ko gis. Mooy jëmm joo xam ni jamono yi mu doon dund ak la muy metti metti ak jafe-jafe yu amoon yépp ak àll bii mu nekkoon nga xam ne melutoon nii booba, ànd ak loolu lépp benn yoon la mas a tiim ci dundam. Te la ci gën a yéemu mooy julli gune ak njàpp boppam la ko daa defal. Yàlla nattoo woon ko ay xeeti ay góom ak yu ni demee nga xam ne danaa am ci jëmm ji, waaye loolu dawu ko tee tiim. Li ñuy wax masa gi nga xam ne fuqahaa yi mayee nañ ko ci yu mel noonu bu la dalee, te loolu da ko daa dal lu baree bari, dawu ko def. Fi ne dawut bu ko daree ba sëñ Basiir wax na ne fekke nañ muy jàpp di bës ak taab boo xam ne da ko fekke woon, deret ji di génn ak dëtt ji, mettit bi ñi ko fekke sax mu metti ci ñoom bañ di ko ci yërëm, waaye muy wax ne suñu borom, muy wax taab gi ne ko yow maa yow ay jaam rek lañ, Yàlla danoo sant nu war a jàpp war a julli, kon nag lu mën a xew faaw ma def ko, moo xam nga deretal wala lu la neex yaa xam. Di jëmm joo xam ni mësula julli ci dundam lu may ci njëlbeenu waxtu. Sëñ Basiru nee na am na benn naaru gànnaar bu mas a nekkal boo xam ni waxtu wi daa jot, jamonoy tàngoor ak bëccëg. Nee na naar bi di ko wax teenoo xaar ba ci kanam, mu ne ko déet, man fi ndigal li agsi rek damaa bëgg foofee laa koy daal defe. Di koo xam ni danaa wax ne man du ma jëfandikoo ay seel, du seel yi diine du seel yi aada. Seel yi diine nee na mooy menn jàpp nga julli ci ñaari julli yu bokkul, tisbaar ak takkusaan wala timis ak gee. Nekkoon koo xam daa dëkki woon koor daanaka.
Te ak dogam amut solo li muy dogee, daanaka wisaal la daan def. Guddi itam da ko daa dundal guddi gépp, mooy ki nga xam ne mësula am guddi gum deful xiyaamu layl, te day tàmbalee moom ca gee ba fajar. Ak xiyaamu layl noonu la. Sëñ Basiiru melal ko ci gàttal ne nahaaruhu saa'im wa layluhu qaa'im, laa yafturu an dikri wa tilaawati aanaa alleyli wa atraaf annahaar, ragbatuhu waaxida wa garaduhu waaxidu wa huwa rida llahi taala wa rida rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Di jëmm joo xam ni bëccëgam yépp koor la, guddeem yépp taxaw di dundal guddi yi la. Mësula dog ci tudd Yàlla. Tudd Yàlla moom da cee sos woon ne daa bokkoon ci moom, dañ ko ko mooñaale moom. Mësula juyoog ndigalul suñu borom. Sat na ci Yàlla ba tey di wax ne allahu tahara fuaadi wal jasad min kulli isyaanin, ak mooy Yàlla ak mooy ndigalam, loolu moom Yàlla da ko ci musal. Waxuma la lu mel noonu sax, waaye lam anxu maa lam yufidi, mooy lu amul njariñ, lu ko amulul njariñ, njariñul ëllëg ak diggam ak borom, mus ko jublu. Ay jikkoom itam mën nañ koo gàttal ci ne mooy jëmm joo xam ni xol bu set la yor, bu sell, bu yéene ñépp jàmm. Yanwi fuaadil xayra lil xalaa'iqi. Maa nee na man sama xol daa yéene jàmm mbindeef yépp, du nit ñi rek de. Ci Tuubaa mooy jëmm joo xam ne musta rey aw mellantaan. Xisa boobu ñuy dégg ñu naan dafa dóor tubaab bi kii bi, booba tubaab bi da ko fekk muy ñaan, mu jël xaalis ba fekk dajale nañ ko mu xaw bari tuuti, mu teg ko ci loxoom, wax ko ca ay wax, mu sànni ko nag far mu dal tubaab bi, waaye du cee gën ko jublu woon a dóor. Moom sunu borom ci moom moo ko tegtal boppam, dalaltanaa bika alayka yaa raqib, dallani allahu alayhi fa araf qalbi bihi. Yàlla ko xëccal boppam, tegtal ko boppam. Wax na ci njëlbeenam ci xasida yu njëkk yi, yaakaar naa ne wax ne wa kuntu qablu xaaifan mudtarra munjaziban an il baraya turra multajian ilayka bil muxtaari bi afdalil xidami dastidaari fa qudtani bihi ilayka yaa jamil. Mooy damaa nekkoon jëmm ju koo xam ni damaa bari lool tiitaange, waaye li muy ragal lépp jenn benn ragal la, mooy suñu borom rek la ragal. Loru lool itam jëm ci suñu borom, bàyyi mbindeef yépp wut si la, wéeru ci yow, nga wommat ma nag jaare ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam suñu borom moo ko wommatal boppam, léppam suñu borom moo koy wommat di ko xëcc. Yaquudu nafsi wa hawaaya llaahu, ay bëgg-bëggam rek ak yi toq ci xelam yépp suñu borom da ko ci xëccee. Waaye nag da ko tegtal, xam nga suñu borom moom daa am ab jaaruwaay muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu wax ne yaquduni llahu ila muhammadi wa qaada li muhammadun li samadi. Sayyidina Muhammad it wax na fa mu ko jaarale, te mooy dallani allahu ala muhammadi wa qaada li ahmadu dikra samadi. Alquran la ko jaarale. Kon yooyu ay waxin la yoo xam ni boo déggee wenn bayit ci yooyu rek yem ca man maanaam du mat. Moo tax ci cosaan kenn rek moo ko xëcc, muy suñu borom tabaaraka wa taala. Waaw, mu wax ne dalaltana bika alayka yaa raqib, yaa raqib, dallani allahu ala llahi kama dallani annabi alayhi. Nga xam ne kon suñu borom moo ko xëcc, waaye suñu borom daa amu yoon muy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Suñu yonent bi itam ci alquran la ko jaarale, mooy jëm fi bàyyi. Muy jëmm joo xam ni mbooleem ñi jamono te ñi ay borom xam-xam te jonjoog moom yéem nañ ko. Mën naa ci jox misaal Baabul Cheikh Sidiya mi ñu xam muy borom xam bu mag, di muhaddis bu mag, di usuli bu xam bu mag, di muarrix, di shaa'ir. Wax na ne shahida tawaifu ajmacuuna bi kawnihi barran kariman qaanitan awaaha mimman yara nafa al anaami faridatan fi dahrihi wa dakirina allaha yarda ida jalat al umuru musalliman ilman bi anna ilahahu ajraha la taxjubu al asbaabu anhu xaqiqatan intaha fi zulmatiha man taha. Wax ne mooy jëmm joo xam ne mbindeef yépp seeral nañ ko ak mbaax ak sell, te dara doxul diggam ak boromam, benn kiiraay itam mënu koo yiir Du gis màggu borom gi, boromam bi subhaanahu. Tajarrada lillahi al-azimi musammiran wa kaana lahu an kulli gayrin tajarrada tajarrudun. Ibnul Mualla lu mel noonu la wax, wax ne ko: ala ayyuha alqutbu alladi laa yacuquhu an illahi kawnun. Maanaam dara mënta xajamal diggam ak boromam subhaanahu wa taala. Foofu la ñuy duggee kon ci tomb bi njëkk, te mooy ni mu wéetale suñu borom. Kon moom dafa feeñ rek di dund, dafa feeñ ci njaboot goo xam ne ñëpp ñu gëm Yàlla lañ, di ay nit Yàlla yu mag. Waajuram Cheikh sëñ Maamor Anta Sali di xutbu boo xam ni ñëpp xamoon nañ ko, moom sëñ bi sax seeral na ko xutbaani ya boobu. Kon ci njaboot googu la feeñ, waaye bi mu feeñee itam moom dafa feeñ rek dal di dëgmal boromam. Suñu borom terale ko mu teel a am ngëm gu dëgër gu mat ci suñu borom, ndax wax na ne suñu borom ci moo ko sa tawxiid, laqanani llahu ladaa ilaahu tawxiida laa ilaha illa allah. Maanaam wéetal suñu borom da wax ne mooy sama diine, diine yee tawxiidu ilaahi naasi. Maanaam wéetal suñu borom mooy diineem, diine yee tawxiidu ilaahi bittibaa man qaadani li rabbihi bi tuuli baa, diine yee imaanun bi dil wujuudi. Ne ngëm Yàlla ak nañ ko war a gëme lépp, loolu moom da cee feeñ, nekkoon ci, sax ci, doon ko dund, mu doon léppam itam. Dana wax sax ne man sama fàgguteef yépp weesuwut tawxiid, kasbiya tawxiidu ilaahiyal jalil. Ngànnaay li mu doon xeexe itam dafa wax ne mooy wéetal suñu borom, ngànnaayu tawxiid. Sayfi alladi yafri tula man thallathu tawxiiduhu. Ba dara àgg sax ci wax ne tawxiid moom bu amee borom man maa ko moom. Mallakani tawxiida rabbil ahad. Maanaam ci moom la fekk baax, ku ko amit xëy na ci moom nga koy roye. Moo tax baatub laa ilaha illallah da ngeen ko gis ci mbindam, mooy waxam moom: qawliya laa ilaha illa allahu muhammadun rasulu min mawlaahu. Léeg-léeg mu ne leer gi nga xam ne moom lay niitoo làmp boobu mooy leeru maanaam laa ilaha illa allah, dawiya laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu al ilahu. Bërëb yi mu ne itam bërëb bi tawxiid la, ndax nee na ila mawaadii yaquudu lahu safaa laa ilaha illa allah. Maanaam bërëb yi mu ne Yàlla dafay sotti leeru cell teg laa ilaha illa allah. Ba tax na ak mbaax dafay yomb, nangu dafay yomb, dafa naat te barkeel te neex a amee dara bërëbam yépp. Moo tax mu daa wax ne fuzutu bi laa ilaha illa allah. Xolam lenn rek moo ko fees, mooy wéetal suñu borom. Lam yanxu qalbi gayru tawxidil malik kulli muwaxidun li dil muluki. Léppam daa maase di wéetal suñu borom tabaraka wa taala. Te suñ sëñ bi maanaam gëdd gi mu jox suñu borom, màggal gi mu doon màggal suñu borom, kenn fekk ko ca. Dafa am worma ju rëy ju mu ëmbaloon suñu borom tabaraka wa taala, joo xam nit ki mën naa gëm te du ca àgg. Waaw, loolu mooy lu mel ni wax ne azamtu wajha llaahi min aami asas. Wax ne noonu la doon dunde te ni mu ko warmaale lépp suñu borom lay warmaal ak lépp lu taq ci moom. Moo tax jëmmi boole suñu borom dara, li ñuy wax bokkaale, loolu moom mësta bokk ci mbiram, mësu ko xam, mësu ko dund, mësu ko nangu itam. Moom danaa wax ne uwaxidullaha wa lastu ushriku shay'an bihi xiina siwaa yushriku. Jamono jëm dund ñi doon bokkaale Yàlla dañoo bari, rawatina tubaab yi ko jàppoon dëkk ci bokkaale suñu borom, waaye mënutoon a xajoo bokkaale suñu borom. Yéen léeg-léeg gis nga mu wax leen tuubu lahu watruku taslisa wal adada. Maanaam yéen lu mën a xew lim bi daal moom ay Yàlla beneen ñaari Yàlla ñett yooyu moom dañ ko war a teg fi suuf moom. Loolu wax na leen ko ba tey ba mu nekkee seen biir. Moom danaa wax ne man dama bëggul kuy boole Yàlla ak dara. Farraxani kawnul ilahi alwaxida wala uhibbu mushrikan aw jaaxida. Moo tax dafa dañtalu woon ci lépp loo xam ni mooy boole suñu borom ak dara. Te suñu borom sax moo ko ci setal moom, barra anil xaqu min al ishraaki. Waaw, moom dafa sellaloon suñu borom. Dababtu li gayrillahi maa lam yaliq bihi.
Lépp loo xam ne yellul ci suñu borom daal, dàqal naa ko ko ba du ko jege mukk. Tanzih boobu ci la nekkoon. Moo tax diineem daray boole Yàlla dara bu nekku ci. Wax na ne haraba kufrun maa shirkin wa fusuq li gayri diini, maanaam bokkaale day daw sama diine. Moo tax nun tawxiid di gën a kawe ci la nekk, sëñ bi daal di wax, ndax la sëñ Tuubaa nekkoon rek ci la nekk. Waaw, sëñ bi Rasulullah sax nanguwul nga boole koog suñu borom, maanaam Rasulullah da nga koy jox cëram ba ko Yàlla jox, jox suñu borom. Danaa wax ne man shakka fi kawni ibni abdillahi abdan rasulan fali naarin yanqalib. Rasulullah sax bu du nangu nga jox ko loo xam ne suñu borom a ko moom. Ndax nag ci kaw ay teggin nag, Rasulullah bul jàpp ne ñàkk na dara. Moo tax sëñ bi ni muy wax du nekk di wax ci Rasulullah mel ne ko daa amul lii ak daa amul lee. Suñu yonent bi moom ñàkkul dara moom, ndax waaye nag lam koy jox lépp nag du doon moomeelu suñu borom tabaraka wa taala. Ndax sëñ bi dara wax ne jëmmi boole Yàlla ak dara, shirk, dara wax ne sawara la. Fa shirku fil xayraati mithla naari wa kullu dambin gayri shirkin yuxfaru wa shirku laa yuxfaru laa yukaffaru. Wax ne shirk moom suñu borom du ko jégale illa bi tawbatin nasuhin, mooy tax ñu jégal la ko. Waaw, wa man yusallis faridan malikan samadan fa jaahilun, kii bokkaale Yàlla kooku daa réer, daa umpale. Moo tax sëñ bi sax dara wax ne maanaam yaqiiniyal yaqiinu an ushrika bi shay'an fa kullu mushrikin lam yantabi. Maanaam man dama am tawfiixi ne dara du ma ko boole ak suñu borom, ndax mushrik kii boole Yàlla ak dara kooku daa xamul li xew. Lam yantabi mooy daa xamul li xew, ni ko ku baax kii waxee Cheikh Mouhamadou Mountakha. Waaw, moo tax tubaab yi mu delloon te xamuñu li xew, yee na leen ba tàyyi bëgg ñu xam li xew. Nee na nabbahakum wa karrara tanbiha wa zidtumul ishraaka wa tashbiha, allahu jalla ahadun assamadu alladi huwa al ilahu. Wax naa leen ba tey, yee leen ba tey, ngeen di gën a wéy rek di ko boole moom suñu borom ak yeneen. Lam yakun mawludan wala bi walidin wa lam yakun kufuwan lahu fi xaalin. Moo tax móolu kenn rek lañ gis Sëñ Tuubaa di ko def, mooy mushrik ki nga xam ne day boole Yàlla ak dara. Lu ne wax na leen ko: uffin li qawmin sallathu yaa ahad, sallathuuka yaa ahad, taasan liman yanmi ila llahi al ahad alsamadi alfardi almubidi man jaxat tawaaludan fa qul huwa allahu ahad tasrifuhu anni min yowmi lahad, tabban lahu, tabban lahu, uffin lahu, waylun lahu, waylun lahu, tabban lahu. Ani móolu moom nga xam ne Sëñ Tuubaa moom dawul móolu kenn, ñëpp la yéene jàmm. Waaye gis nga koo xam daal ñi nekkoon ci wetam, tubaab yooyu di bokkaale suñu borom, di ko wax, di wax ñaari Yàlla ak ñett ak ñeent, gis nga lim leen daa wax. Moo tax jihaad, xeex bi muy xeex itam ci jihaad foofu rek la ko wanale, mooy boole gi ñu boole suñu borom ak dara. Nga xam ne dafa wax ne man damay jihaad ak ñoom ci def ay xasida yoo xam ni xasida yi daa am xasida yoo xam ne dañuy am ab liggéey. Zintu makatiba taduumu raasida kulla muaadin, xasida goo xam ni yitteem mooy fuglu ñi noonu Yàlla di ko booleeg dara ngir di leen indi li jafe-jafe. Loolu la wax ne zintu qasaayida mujahidan la daa man nasabu lillahi xumqan walada. Waaw, moo tax mësta maslaa ak ñi nga xam ne dañuy boole Yàlla ak dara. Waaw, li wax ne wala udaahinu walishhad bi anni laa udaahinu mushrikan xalilan xabiban lilladi karrama aljamba. Waaw, wax na ne qataltu man ilayka yansibul walad, maanaam ki nga xam ne day wax naan yow am nga doom, yow suñu borom tabaraka wa taala, kooku faat naa ko. Léeg-léeg sax mu ne dabaxtu xulfan thallathu yawmal ahad, bisu dibéer bi daal faat naa ci benn ay boo xam ne faat gi nag faatu maanaa la. Sëñ Tuubaa mësta lor kenn ci loxoom ak ci zahir. Waaw, lañ tabaxoon itam te tabax bi yépp di tabaxi shirk, nee na màbb naa ko. Hadamtu binyata kufuurin wa fusuq maa bina shirkin. Loolu wax na ko lu bare bare. Waaye nag mësta nangu ab jullit nga di ko jàppe, nga di ko génne ci diine ji ngir ay kasaaw kasaaw. Wax na ne wa xarramu takfira da istiqbaali li dambi fal gufraanu da istiqbaal. Loolu.
Am na wax nañ ne am na jëmm ju mas a ñëw ci moom, indil ko benn waaye ne ko kii de sama jaama, waaye ne fi saa sëñ bi dana bërit jug tàmbalee julli moom ay rakka, di julli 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 lu yàgg, doog a dellusi ci moom ne ko kii de bu fekkee yaa ko moom na nga xam ne yaa nu boole moom, ndax man kat maa kii noo bokk borom. Nga xam ne moom dégg gi mu dégg baat boobu daal jug ngir jéggalu suñu borom moom ci baat bi, julli ba suñu borom jéggal ko te moom suñu borom du ko topp dara. Waaw, moo tax suñu borom cër bu rëy la ko joxoon. Wax nañ ne nit mas naa wax fi wetam ne Yàlla rek kay buur, mu ne ko Yàlla kenn du ko rekku, Yàlla kenn du ko rekku, da ngay wax Yàlla daa la fi nekk, Yàlla daa la fi nekk. Am na naar gànnaar bu ko mas a laaj ne ko bi ngay nekkee ci gaal gi te nag wi wut si la, loo yëg booba? Mu ne ko la man jaam laa boo xam ne bu dara toqee ci sama xel lu may Yàlla rek ma al ko, dara mës ta toq ci man lu may Yàlla. Wax ne li ko tee mu daa denc ci poos, danaa wax ne poos boo ci dencee diggante ba nga cay dem sa xel dana ne ci lu may Yàlla. Moo tax mës ta denc ci jiba. Cheikh Abdullah daana wax ne lenn rek nga koy jox mu nangu ko mooy alquranul karim. Moo tax tawxid ju sell jooji ci la sëriñ bi nekkoon. Tawxid, ñaari tawxid yépp nag, tawxidul aarifiina ak tawxidu almutakallimina yépp jàngale na ko. Ngir gàttal rek dañuy ñëw ci tombub ñaareel bi mooy ubudiya, te ñetti tomb la, mooy ibaada ak ubudiya ak ubudatu. Mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne cër yee koy def ak ya nga xam ne xol bee koy def nag. Jaamu Yàlla ak cër yi moom wax naa léegi luy tegtale ne ci la feeñ, ci la sosu, ci la màgg, dañ ko mooñaaleeg moom. Ci njëlbeen soxna Maam Jaara wax na ne sëñ Basiru neen daana ko nettali ne ko gaa ñu baax ñi day ñoom dafa bokk seen aada dundal guddi gi, xiyaamu layl. Waaye nee na booba la tàmbali te demagul ca daara ja de, booba demagul ca daara ja jàng, booba la tàmbali bu guddee day dem ca jàkka ja wala fi jullikaayu soxna Maam Jaara nekk fa taxaw ngir bëgg a dundal guddi gi. Boobee la ko tàmbali. Sama mbokk mu baax sëñ Abdullahi Jaxumpa dama nettali ne dafa dégg sëriñ Isxaaq Mbakke mu wax ne dundu Sëriñ Tuubaa day jëmmal iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, muy baat bu wér. Man loolu muy dundu Sëriñ Tuubaa, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wax na ne iyyaka a'budu wa asta'inu wa innahu al-ma'budu wal mu'in, iyyaka na'budu wa nasta'inu fa innaka al-ma'budu wal mu'in. Ay bëri yu bari la ko waxee. Maanaam Sëriñ Tuubaa mooy ko xam ne kenn rek la doon jaamu, muy sunu Borom tabaaraka wa taala. Walastu a'budu dawaaman gayraka, man dama dul jaamu keneen. Maanaam jaamu Yàlla mooy diineem, diini ya ibadatu ilahi nnaasi, loolu la wax. Te léppam moo daa maase di jaamu Yàlla, man léppam ak jaamu la. Yaabudu rabbi lil jinaani kulli kulliyati aabidatun lillahi. Bërëb bu mu mase ne itam jaamu na fa sunu Borom. Abadtu rabbi inda man lam yaabuda wa laysa yaabudu. Maanaam Gabon gee mu nekkoon nga xam ne moom ba mu fay dem moom rek moo fa di jullit ci réew ma yépp. Gis nga nam fa nekke ci jaamu suñu Borom ak di jàmmarloog tubaab yi, di bañ ñu boole Yàlla ak dara. Bañ na ko ba sax bërëbam yépp bërëbi jaamu Yàlla la. Wajal buyuti kullaha masajida, ijal buyuti rabbi ma masajidi saadatan li raakiin wa sajidi. Sama bërëb yi daal na neex ci képp koo xam ne dafay jaamu Yàlla di rukkoo ga sujjóot, Yàlla kooku Yàlla na bërëb yi neex ci moom. Xam nga loolu kooku ñaan am na solo. Dénkaanam yépp it loolu la, yaa ayyuha nnaasu ubudu rabbakum bima bihi xayrul wara jaakum. Moo tax jëmmi mooy Yàlla moom mosu koo nangu. Danaa wax ne bul topp mukk nit ci mooy Yàlla. Wa bil maasi laa tuti maxluqa. Danaa wax ne wëlli yu suñu Borom foo ko fekk itam du nekk kuy mooy Yàlla. Ba tax na bul topp nit ci mooy Yàlla. Fa karaamatul wali yi an laa yaasiya, karaama gi gën a rëy mooy bañ a mooy Yàlla fii zahirin wa batin. Ak na sax wax ne defar naa xasida yoo xam ni, xam nga xasida nag daay wax ne jëmm ji nga tiim ni mooy tekki jëmmi xasida nga xam mbir mu ne am na jëmm. Wa wajadu ma amilu xaadiran, amal bi dafa am julli da nga ko yow boo duggee sa bàmmeel julli day taxaw ni, asaka taxaw ni, koor, loolu yonent bi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam yooyu ay jëmm lañ.
Dégg nga, ilayhi yasaadul kalimu, xam nga kalim bi ginnaaw day yéeg ak wàcc, kooku jëmm la. Man xasida gi daa am jëmmi boppam joo xam ne jëm xasida gi ngay tiim joojee lay jëmm. Xasida yooyee nag neen defar naa ci yoo xam ni seen yitte mooy képp koo xam ni nekkoo ci jaamu Yàlla, ñuy jëflante yow ci loo xam da lay jur aw metit ak coona ak ngay jooy waxtu ne lu lay jooyloo. Zintu makatiba taduumu abada mubkiyatan man rabbahu lam yaabuda. Waaye lam yaabud mooy koo xam ne mësula jaamu Yàlla. Waxut nag koo xam ne da ngaa day jaam ba mu yàgg nga tayal wala, waaye koo xam ne daal mësula jaamu Yàlla te mësula nekk lu neex Yàlla. Neen defar naa xasida yoo xam ne ñooñu rek la ñu sonal. Kon loolu mooy ibaada. Ubudiyya nag mooy nekk gi mu nekk di abdullahi, di jaamu Yàlla boo xam ne suñu borom séq ko kenn. Loolu moo doon mas di yitteem. Wax na ne maraamiya kawni abda man yaxfirul ithma, càkkutéefam yëpp loolu la. Wa minhu atlubu kawniyal abda lillahi, muraadiya kawni abda rabbi xadima man bihi qaadani. Ba suñu borom terale ko nag muy abdullahi, di jaamu Yàlla boo xam ne suñu borom séq ko kenn. Abdullahi dinaa wax ne yombut. Bari na ñoo xam ne arrazaq la ñuy jaamu, mooy Yàlla mi yore wërsëg yi ak Yàlla mi yor ajana. Nga xam ne bu ne woon bàyyi naa ajana, yow nga bàyyi jaamu gi moom, ndax moo tax ngay jëf. Waaye abdullahi, koo xam ni allahu moo ko yilif, moom ko te séq ko kenn, loolu moo jafe. Kooku wa innahu lamma qaama abdullahi, ci yonente bi la ko suñu borom waxoon ak sayyidina Isa kese ci alxuraan. Moo tax tawfeex ji mu am ne suñu borom ci moom moo ko tudde abdullahi. Sammaytani qataan bi abdika alxadim, jaaltani abdal ilahi wa xadim rasulika. Loolu yi nag nekk gi mu nekk di jaamu Yàlla, seereloo na ko ñépp. Sëñ Tuubaa daana wax leen rek ne yéen mbindeef yi laay waxal tey, mbindeef yépp, yaa jumlatal xalqi ashhadu lii yawma fiihi yaxuuzu almujrimuuna lawma bi kawniya daarayni abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi muhibba kulli muslimin wa muslima mubghida kulli mujrimin wa mujrima. Mbindeef yépp maa ngi sàkku ci yéen, yawmal xiyaam bu ñu fa demee na ngeen ma seeral ne man kat abdullahi rek laa mas di ne, mooy jaamu Yàlla. Seeraloo na ko sax tubaab yi. Wax na ne inni uxaatibu nasaara turra fi ardihim li maliki muttarra tayaqanu bi annani lillahi abdun xadimun li rasulillahi wa annani ma ziltu daa tabarru'i min kulli man bil kufri du tajarru'i. Nasaraan yi maa ngi ci seen suuf, waaye kenn rek laa yittewoo muy sunu borom tabaraka wa taala. Maa ngi bëgg nag ngeen seereel ma te xam ne man jaamu bi Yàlla la te dañtalu naa ci mboolem lu di kéefër ak li ngeen nekk. Géejug maa yomba sax seeraloo na ko ko. Walishhad bi kawni abda man yaxfiru damba wa kawni xadima al mustafa baxra maa yomba. Ayaa baxru waxid laa tusallis fa rabbuna taala an tathlithi akrim bihi rabba. Gis nañ mu daa wax ne diineem moom mooy nekk gi mu nekk di abdullahi, di jaamu Yàlla boo xam ne Yàlla seq ko kenn. Diini yee kaw ni abda rabbi wa xadim. Loolu wax na ko ci bërëb yu bëri. Daana wax sax ne sama daraja mooy darajati kaw ni ya abdallahi, nekk gi ma nekk di jaamu Yàlla. Dawul nangu ku njort ne leneen la, maanaam turam wi ko gënoon neex mooy abdullahi wa xadimu rasuli. Man danna anni gayru abdillahi wa gayru xaadimi nabi fasaahi, ku ma jàppe keneen la yow juum nga. Waaw. Loolu yi dalaa wax ne moom ñépp a ko xam, mbindeef yi xam nañ ko. Daral wara anni lahu abdun habib, mbindeef xam, waaye malaayka yi itam xam nañ ko. Laqad tabayyana lada al amlaaki kawniya abdallahi lil iflaaki lil aflaaki. Malaayka yi xam ne ne man abdullahi la, jaamu Yàlla la boo xam ne Yàlla sequma kenn. Muqarraboon yi itam xam nañ ko. Laqad tabayyana lada al muqarrabin kawniya abdal maliki al xaqi al mubin. Bu ko defee ubudiya boobu nag, njaam googu nga xam ne njaam gu sell gu neex, xam nga toroxlul sab soppe, loolu dañ koy tuddee toroxlu rek, baat bi rek mooy nuru ak njaam ni, waaye mooy li gën a neex ci kaw suuf. Tey boo amoon tawféex yi sëñ bi, gaa yi nga xam ne sëñ Tuubaa rek lañ bëgg, boo amoon tawféex yow dajeeg moom mën koo liggéeyal, duutu yëgu mettit yow. Toroxlu ak woyoflu gi ngay woyoflu googu ak neexitu biir moo ci ne, loolu la ñuy wax ubudiya. Maanaam ibaadatu cër yee ko ubudiya mbirum xol la.
Ubudiya nag fi mu feeñee ci mbirum sëñ bi mën naa feeñ ci maanaam wusuuq bihi, maanaam ngoy gi mu ngoy ci suñu borom. Loolu ci min madahir ubudiya la bokk. Te loolu mooy lu mel ni wax wasiqtu billahi taala abdan lahu, loolu wax na ko ba tey, wasiqtu bi rabbil arsh dil afi wal dil juudi wal afi. Ak ñaan masalan, ñaan xam nga ubudiya fi mu feeñee dëgg-dëgg mooy ñaan gi mu doon ñaan suñu borom, nga xam ne moom Yàlla suñu borom rek lay ñaan. Dana wax ne ida massani durrun aw ixtajtu ad'uhu du'aan xafiyan baadama leylu qad daja. Nee na lu ma dal rek ak lu mën a doon wala ma am jenn yitte, nee na suñu borom laay woo ñaan ko ñaan goo xam ni gu sell lay doon, gu nëbbu, may bàyyi ba wéet rek wéet ak moom. Waaw, moo tax bërëb bu ne woo na ko fa, wax na ne naadaytuhu jalla lada unaasi taatuhum isyaanu rabbi naasi. Woo naa ko ba woo ko ca bërëb yoo xam, ca bërëb boo xam ni gaa ña fa nekkoon seen topp Yàlla gépp mooy di ko moy. Gis nga ba muy dajeeg gaañ ca Jeewal, bañ ko wooye tubaab yu doy waar yi nga xam ne moom booba moom lu ne mën nañ koo def te du mujj fenn. Ñu woo ko mu war a génn këram, ñu nar ko génn réew mi te waxuñu ko foo jëm, ci tooñ lépp ci tooñ. Zalamtumul abda alladi laa yantaqim li nafsi axrajtumuhu min diyaarihi bila xaqin, maanaam defu leen dara, ñu woo ko. Waaye keroog ba muy jàmmaar la ñoom, te booba moom kese la, tubaab yi ànd ak ay soldaar ak seeni fital ak yëf. Waaye gis nga doo xam ne naadaytuhu bi yaa waliyu yaa nasir, du noonu la, kafaytani iblisa inda jeewali. Maanaam sunu borom rek lay woo. Sunu borom moom yi nag da wax ne moom kese laay tàllal loxo. Waaw, ilayka yaa xayra wahaabin madattu yadi, sama loxo yow rek laa ko tàll, te xam naa ne sa buntu du tëje, wa baabullahi lam yakun murtaja, du ma tàllal keneen ku ma yow loxo. Katabtu li shukri anni laa amuddu yadi illa liman lam yakun kufuwan lahu ahad. Waaw, dana wax ne sama yéene mooy fa suma yéenee tàllal loxo keneen ku may suñu borom. Nawaytu anni laa amuddu li ahad siwaaka sarmadan yede yaa ahad, fa suma yéenee tàllal sama loxo. Njëriñ gii bi mu fi nekkee, li ko teewoon a ñëw ci tubaab bii, li ko doon teewoon a seet si ñëw ci bërëbam bu sell bii nga xam ne moom la moo ko gënal ci bërëb yi, du woon dara lu may nunguloo na ñaan tubaab yi ñëw fi. Gis nañ leetar boo xam ne mi ngi ci téere yi, ñu bari teg nañ seen bët, ay mbokkam yu baree bari ak kilifa yu bari signé ko, doon ko ñaanal tubaab bi ngir ñu may ko mu ñëw Tuubaa. Te boobu sëñ bu ñaanoon tubaab yi may nañ ko, dañ ko may. Ay ginnaaw sëñ bi nungu te ñaan, tubaab yi ñëw nanguñ ko may. Loolu rek moo ko fi teewoon a ñëw. Moo tax dara wax ne man maanaam tàllal keneen loxo, loolu koor laa ko def, damaa woor ci bàyyi tàllal loxo keneen ku may suñu borom. Yaa rabbi inni madattul yawma yadi ilayka wa arumu sawma an maddiha ila siwaaka. Danaa wax ne tàllal loxo keneen ku may suñu borom, loolu ak ñàkkum xel laa ko tege, laa ko teg. Damay jégalu ci baat bi. Li mu wax ne maddu yadi li xayri rabbi ak li xayri rabbil akrami maa al wasilati lahu al muxtarami azunnuhu fi lbaxri waqta gurbati xumqan. Léeg-léeg mu ne junoon, maddu yadi li xayrihi indi junoon, maanaam ñàkkum xel la ak ñàkk ànd ak sago. Léeg-léeg mu ne dalaal la ak réer la, maddu yadi li xayri dil jalaali indi min ad dalaali wal idlaali. Léeg-léeg mu ne ictidaa la ak jalgati la, maddu yadi ila siwal muxni ictidaa fi sirri wal alani indi ictidaa. Mënoon nañ joxe misaal ci ay ñaanam. Ñaan gu sell la, mooy ñaan gi gën a nga xam du bàyyi dara te ubudiyya da koy fees. Loolu waaye ñaanam yépp itam lu baax la. Fi ne tey li muy ñaan mooy gën a jege suñu borom rek daanaka lay gën a gis nga léeg-léeg mu wax ne anka raditu daxtirabin rajiya minka rujuci fi duyóori naajiya habliya fii dal yawmi yaa wahaabu yaa man lahu l iyaabu wa dahabu wilayata taqribi wal isaadi. Loolu mooy ak ñaanam, gën a jege suñu borom taala, gën a jaxasoo ak moom, gën a seey ci moom. Waaw, te ak ñaanam day matale. Mënoon nañ cee ni misaal waaye waxtu yi du ko maye. Waaye bu ñaanee ba noppi nam koy tëjee boo diyee da cay feeñ. Joxe naa ko misaal ci ad-durru samin masalan ca mujj ga, bu ñaanee ba ñaan nga jeex, yaa rabbi wala yaa sayyidi Inni daawtuka kama amartani bihi wa kunta al akrama falistajib wa li jamii al muxlisin kama waadtana wa narju kulla xiin waxfir dunubi wa taqabbal amali. Noonu la ko toppe, waaye ba àgg nag ci law lam takun akrama min kulli karim lama daawtuka wa innani laim lakinnani lamma gadawtu afqara min kulli di faqrin wa kunta aqdara min kulli qaadirin ataytu baabaka. Taq gi nga xam ne moo nekk ci man ci waxin rek moom dara tax ko, waaye dafa wax ne xeeb gi ma xeeb sama bopp ak taq geeg ñàkk gi ma ñàkk daal, jàpp ne yelloonte naag di taxaw fi sa kanam daal, xam gi ma xam ne yow yaa gën a baax ñëpp, gën a tabe ñëpp, moo ma may fit woowu ma mën a taxaw fi sa kanam. Waaye yow bi nga nekkee di akramu min kulli karim, man ma nekk di afqaru min kulli di faqrin. Waaw, léegi loolu moo tax ma ñëw ci sa bunt bi wax ne ko nag fa in taruddani fa ma liya siwaak, boo ma dàqee nag awma feneen fu ma jëm, yow rek yaa fi ne. Diyaale googi moom nañ ci wax lu baree bari, diyaale yu baree bare la. Xam nga maanaam diyaale sax beneen bunt la fi ne ci ubudiya, mooy diyaale. Diyaale bokkut ak ñaan. Diyaale mooy jàmbat suñu borom sa bopp. Loolu sëñ bi da ko daa def lu baree baree bari. Léeg-léeg mu ne naajaytuhu, maay diyaaleeg moom, te naajaytuhu tanaajiyal xabiibi mustaghniyan bihi ani tabibi. Waaye léeg-léeg mu ne moom nag mooy diyaaleeg man nag, naajaytanii tanaajiyal qaribi. Man damay diyaaleeg moom ci kaw ak cofeel, waaye moom jege gi ma jege ci lay diyaaleeg man. Diyaale googi wax nañ ne daanañ ko gis mu julli gee toog fa di diyaaleeg suñu borom ba fajar. Sëñ Moodu Xari Sill nett na ne gis na sëriñ bi mu julli gee toog sol lu weex tàll, jublu penku, tàllal ay loxoom ba njël ba fajar mu doog a jóg. Xasida yu bari ci la ko defee, nga xam ne ubudiyya da koy feeñ. Lu mel ne Matlabul Maqral Asna, joxe naa ko misaal ba tey, ay gis mu wax ne yaa sayyidi ana alfaqiru alfaani wa innani alabdu alxaqiru aljaani ana allaimu albaisu almiskinu ana aldaifu aljahilu almadinu ana alkasulu alaajisu alsaimu ana albalidu almujrimu almulimu ana alakulu wa ana albattaalu wa innani alnaimu walqawaalu. Noonu la ko toppee. Waaw, léeg-léeg nga gis ci biir déyaale gi muy jox léppam, lu mu jox suñu borom xeeb ko. Laka kalkali, laka jussati, laka niyati, laka gurbati wa mawatini wal manzilu, laka malbasi wa yaraati maa lawxiha wa laka almidaadu wa mashrabi wal maakalu. Man deseetu dara moom, jox naa la xol bi, jox naa la jëmm ji, jox naa la yéene yi, tukki bii may tukki jox naa la ko, des bu ma delsi itam lépp jox naa la ko, bërëb yi jox naa la ko, réew mi jox naa la ko, col gi jox naa la ko, xalima yi jox naa la ko, daa ji jox naa la ko, xéewal yi, añ beeg reer bi jox naa la ko, wa mashrabi wala kal midaadu wa mashrabi wal maakal. Te diyaale googu xaalu ridaa da ci feeñ. Gis ngeen bi muy dem ci géej gi, nga xam ne moom loolu moom ku koo xam dañ lay waajal yow war laa yóbbu, nga am jafe-jafe nguurug réew mi, bu doon keneen moom jeneen yitte ngay am, waaye xasida gam ca def ba muy dem xasida ak sant Yàlla la, te mooy asiru maa al abraari xiina asiru wa danna al ida anni hunaka asiru. Ca biir xasida ga wax ne xusóor yi xalat wal ahlu anni tafarraqat, maanaam sama kër yëpp da nga wéet na tey, sama njaboot gépp tasaaroo nañ, waaye dajaa daal teg ne xaruurul wara garra nasaara bi kaydihi wa dannu dununan wa dununu xuruuru. Maanaam seytaane moo nax tubaab yi ñu jàpp ay jàpp yoo xam dara amu ca, waaye bayit wa ca topp rek daa daal di wax ne li rabbil tifaati laa lahu, ma delluwaat naa ci sun borom tabaraka wa taala, taiban lahu min addambi wal afaati wa huwa gafuru lahu tubtu min aybi iltifaati li gayrihi. Taxaw gi ma taxaw di wax naan kii def ak kii defut, iltifaat boobu ne maa ngi koy tuub. Wa minni lahu ahdun alayya damiru, ne sul mu ne fujitu bi bisrin minhu abghi shukurahu wa fi lqalbi min ridwanihi ma ukinnuhu. Maanaam déyaale goo xam ne xasida yooyu kenn mënu koo tekki moom, ay cafkaa ci ne yoo xam ne cafka yu ubudiyya yoo xam ne kenn mënu koo misaal. Bokk na ci lii màndargal ubudiyya googu it mooy tuub gi mu doon tuub waxtu di dellu ci suñu borom. Tuubtu ilayka al aana faghfir dambi bihi. Loolu am na xasida yoo xam ne tuub kese la.
Mel ne Tuxfatul Awwaah, nga xam ne da cee taxmiis xasida ak Cheikh Abou Madiane al Gaws ga, mu xasida gu yéemu. Wa baadu fal qalbu minni al yawma du alami min kathrati dambi wal afaati wal gumami, fa qultu daa tawbatin lillahi min nadami, astaghfiru llaha mujri lfulki fi zulami ala ubaabi min altayaari multatimi, jismi daifun li asqaamin taxullu bihi wa baana durri wa qalbi gayru muntabi, fa qultu mustaghfiran rabban aluudu bihi, astaghfiru llaha munji lmustajiri bihi ida alamma bihi durru min al alami, kaadat tarinu ala qalbi dunubu wa an xawfin wa nuuri lhuda aaqathu kulla zaman, fa qultu taaliba fa qumtu taaliba gufraani algafuur idan astaghfiru llaha gafaara dunubi liman bil inkisaari ata wa dulli wa nadami. Noonu la ko topp. Muy xasida gu yéemu ci jéggulu suñu borom tabaaraka wa taala. Nekkoon koo xam ne waxtu ne daa gaaw ci delluwaat ci boromam, loolu ci mazahiru ubudiyya la bokk. Moom ci moom nettali na boppam ne ca géej ga am na bis mu am benn tubaab boo xam ne dafa am lu mu digoon beneen waay te joxu ko ko, te fekk sëriñ bi nee na man mii sax tubaab boobu dig na ma loolu. Mooy ab pot la, waaw, boo xam ne day def lat ko lañ, waaye nee na kee da koo dig mu acca yaakaaram, te man bàyyiwuma xel sax digg mu ko dig. Nee na xuloo gi ñuy xuloo nag ñoom ñaar ci sama wet, dama cee delluwaate ci suñu borom, xam ne suñu borom rek moo mat a yaakaar, rek moo mat a wéeru. Fasaasi nee na ci laa tàmbali xasida gi tàmbalee ala innani usni ala xayri munimi wala ashtaki lil xalqi min faqdi anumi, fa man dannani fi gurbati daa tadallulin ila gayri mugnin waasiin fa huwa qad ami, lahu ashtaki dufi wa faqri wa gurbati wa arju rujuci aajilan xayra munami, shakawtu lahu ajzi fa ashka wa kaana lii bi ma faaqa danni fa huwa akramu mukrimi. Mooy suñu borom kese laa wéeru ci moom, moom rek laay jàmbat sama doyadi ak sama ñàkk ak sama tumuranke. Zullul ubudiyya itam, xam nga ubudiyya dafa am zullu boo xam ne maa ngi ko doon misaal léegi, boo xam ni moom moo gën a neex ci nit yàlla yi. Loolu yi sëñ bi dangay gis moom da cee saxoon moom zullu boobu yi, maanaam yi ñuy wax yëpp loolu lay tegtale. Te wax mooy li mu wax ne zulliya lil fardi alladi lam yalidi, wakkiirlu ci suñu borom itam, nga xam ne moom waxtu wu ne dafa bàyyee boppam ak suñu borom. Anta wakiili fa alayka attakil, nga xam ne dafa wax ne man damaa doyloo suñu borom, wéeru gi ma ci wéeru ci moom daa doy, damaa doy sëkk. Antal wakiilu alladi qad iktafaytu bihi. Ca njëlbéenam magi Kajoor yi dajale nañ, daje woon nañ bëgg koo boole buur bi, mooy leen qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kulla ma xiin, fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi. Daje nañ wax ne daal boo àndeek buur bi da nga am lii, da nga am laa. Ma ne leen ah, man kat xasbiya rabbi, yàlla doy na ma sëkk, walastu raadiya gayra al ilmi wa diini. Moom daa bàyyi woon suñu borom boppam, di ko wax ne ko loo jëfandikoo ci man rek neex na ma. Sëñ Tuubaa mooy koo xam dara naqariwu ko fi ne lu xew day xam, day jàpp ne suñu borom a ko def. Dara wax ne laa shakka anna kulla ma adxaltani fihi fa xayrun liya yaa dal minani, wa kulla ma axrajtani minhu fa daaka alaya durrun, yaa rabbi in aataytani fa shukru wa in manata faridan wa sabru. Ngir gën a kii ta waxtu wi ñu féetal léppam bopp boromam subhanahu wa taala itam. Waaw, nga xam ne lahu ufawwidu amri haahuna wa gadan. Waaw, doyloo suñu borom, defoon ko muy tataam. Inni jaaltuka fi daarayni yaa thiqati xisnan xasinan fa kun maljaay yallaahu. Mësta jàmbat ku may boromam itam, moom rek dara jëflanteel. Ñu ñëw ci ubodatu. Ubodatu mooy moo gën a xóot, moo gën a sell, moo gën a kawe, moo gën a màgg, moo gën a sew itam. Te mooy gërëm loo suñu borom goo xam ni day dem ci dayoo di sàkku ngërëmam. Nga xam ne moom dara wax ne man mënumaa jengati jëm ci lenn loo xam ne du gërëm loo suñu borom. Lastu amiru li siwaa maa yurdi rabba samawati wa rabbal ard. Nga xam ne da wax ne adxaltu nafsi fii ma anta raadiya lii fak fi ni kulla ma yufdi ila al madani.
Dama jël sama bopp tabbal ko ci biir lu lay gërëm loo, fa su ma yéenee def lenn loo xam ne dana jiyoog luy maye sa ngërëm. Yasuumu kulli an siwa ridaahu, sama lépp daa maase woor ci bàyyi lépp lu may gërëmal su lu gërëm loo suñu borom. Daa sax ne bal xaajati irdaau dil arsil alim, sama yitte jenn la mooy sàkku ngërëmul suñu borom tabaaraka wa taala. Léeg sax mu ne maa ngi tàmbali mbir mi, waaye sharaatu fi irdaai rabbi naasi. Moo tax muy jëmm joo xam ne mësul a jàmbat. Moom sax nettali na moom sëriñ bu mag bi te ba mu nekkee ca géej ga daa am jamono mu nekk ci bërëb boo xam ne yàgg na fa, te boobu àll bi la dara waru ko. Moom ci wax na ne bërëb bi mu nekkoon bërëb la boo xam ne dara waru ko, am na fu mu ko nettali wax ne dara waru ko. Nee na ba mu fa yàggee nag dem ba mel ne bakkanam daal xaw a mel ne lu nar a mbir mi xaw a naqari ci moom. Nee na fasaal suñu borom yabalal ma ay xeeti xorondoom yoo xam daal ni ñu doyewaar ci mën a màtt sam ko nag nee ko te sëñ moom bu ko dara dee màtt fi du ko faxas. Wax na ne néegam yooyu nga xam ne daa am li ñuy wax ay fel, am na kooku mas a laaj ndax maa lu tax daal moom fel yi dañ ko daa sam ba doo gisati lu bokk ci jëmm ji fi ne, waaye li tax dawu ko dàq dawu leen fal, day wax ne diggante bi ngay wëlba ci kii bëgg koo faxas sa xel mën naa dem ci lu may Yàlla xam kooku te loolu lay bañ. Wax na ne fi ne ci ma joxe ci misaal rek, benn bis nee na dama defar sama jàkka joo xam ne ñeenti bant la foofee ca Gabon. Nee na ki jiite camp bi ñëw fekk ma fi ma ne jaxase bant yi sànni ko fële ne fii jàkk amu fi, bul yàq soldaar si. Nee na ku ñuy wax yelli say ñëw di xuloog moom ci loolu, ne ko bàyyi ko moom bunt fi mu ko def nii jotuwut ak kenn dara. Ñu tam di jàppante neen takkusaan ba timis. Waaye nee na fi ñuy wax nee na dama daal di tàmbali rek di way xasida goo xam ne maa ngi ko tënkee rabbana axrijna min hadihi alqaryati alzalimi ahluha, mooy raditu an il mawla taala alladi rabba fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba. Maanaam xasida gi xasida gërëm suñu borom la tabaraka wa taala. Waaw, doon ko xam daal dëgmal suñu borom ci lépp, maanaam lépp ma maase dëgmal suñu borom tabaraka wa taala. Waaw, wax ne man sama jëmm dama ko jël jëmale ko suñu borom rek. Wajjahtu wajhiya lahu wal qalbu munkasirun, wajjahtu wajhi lahu wal qalbu munkasirun abdan lahu fi igtiraabi thumma fi daari. Wax na ne loolu wax na ko ba tey moo fees xasida yi moom. Wajjahtu wajhi jahilan faqira lillahi abdan xaadiman xaqira, wala waxi ubudiyya jooju. Wax ne léppam moo maase dëgmal suñu borom tabaaraka wa taala, daa wéeru ci moom, yaakaar ko, jàppoon ne kenn wët te yaakaar keneen ku may suñu borom. Daa rajaun li siwaaka wujjiha yaa xayra man rajaahu man tawajjaha. Dawut a nanguwut a gestu itam leneen lu may suñu borom, daa muslu sax ci gestu leneen. Ab doxam it jëm ci suñu borom it moom day wax ne foo ma gis may dem rek ci suñu borom laa jëm. Asiiru ila dil barri wal baxri aabidan wa lastu ila fujjaari awdu asiiru. Suñu borom rek ci la jëm. Waaye dox boobu nag dox bu yéemu la boo xam ni mooy lu mel ni mu wax ne fa qumtu majzuban ilayka minka bika alayka. Xam nga dox boobu génnut suñu borom tabaraka wa taala. Ba ni mu àggee nag wax, waaye ba mu àggee gis nga waxin ubudatu la itam ba tey ak ubudiya mooy jiitu ka xumran mudniban kasuula daa tawbatin laka fahab li suula jiitu ka kay akuna min ibadika munsalixan minni wa min aadaika. Waaw, bàyyi lépp ak si fi yow. Sëriñ Tuubaa mooy koo xam ni lépp da ko daa askan suñu borom, dawul nangoo moom dara. Dara wax ne man wa huwa taala quwwati wa xawli, pexe ak kattan ak man-man loolu suñu borom moom ca la dellu, te mooy samay pexe mooy sama kattan. Moo tax léppam da ko bàyyi woon ak suñu borom. Kulliyati jaaltuha lillahi wadiatan. Waaw, wax na ba tàyyi ne jox naa ko sama lépp, loolu moom bari na lool ci mbindam. Ataytuhu kulliyati bila nizaa, jox naa ko sama lépp te du ma ci xëccoo dara. Lillahi kulliyati abdan lahu abadan laka dahra yaa baaqi bila miryatin kulli.
Léppam da koo joxoon suñu borom. Aslamtu itam gis nga da nga koy gis ma aslamtu mooy damaa jébbal sama lépp. Aslamtu kulli li rabbin labtidaa lahu, aslamtu kulli li rabbin jalla an waladin, aslamtu kulli li rabbin jalla an garadin. Ba tax na geesu nee na ak dëgmal suñu borom rek laa ko def. Lakaltifaati wa iqbaali bila malalin, te du ma tay mukk. Léppam ba ci cëri boppam sax léeg-léeg mu di ko lim di ko jox suñu borom. Léeg-léeg mu ne sama dund suñu borom moo ko yor, moo ko moom, moom laa ko jébbal. Léeg-léeg mu ne sama ruux lillahi rabbil alamina ruuxi ilayka qalbi wa jusmaani kadaaka yadi laka jaaltuka yaa xafidu nafsi wadian. Maanaam nga xam ne léppam da koy lim benn par benn di ko jox suñu borom tabaraka wa taala. Ba ci ay waxam, lahu kalaami wa lahu iqbaali. Wàqante itam nee na moom rek laa koy defal, lahu xitaabi kulla shahrin wa sana. Samam xelit moom laa ko jox. Lil mutakallimi saraftu aqli fikri wa qawli wa amali ila albaari. Samay xalaat ak samay jëf ak lépp. Xawaatir yi itam mooy yi ci rotit ci moom laa koy delloo. Lahu xawaatir yi, lahu anfaas yi, pas-pas yi ma am ak jëf yeeg jaamu Yàlla gi lépp it nee na moom laa koy delloo. Laka aqaidiya maa al aqwaali, laka aqaidi maa al aqwaali wa jumlat al afaali wal aqwaali wal axwaali ba lahu dëhra niyaati wa ilmi wa xidmati wa ruuxi wa jusmaani wa kulli bila sukli. Léppam daf koo joxoon, xam-xam yeeg bayutoon dara. Ba ci sax yi nga xam ne ay maanaa lu mel ne ak ñàkk, nga xam ne sama ñàkkit moom laa ko jox. Faqri ila al waasi al gafaari dil qadari, ci moom rek lay jëm. Dem ak dikk, lahu dahabi wa bihi rujuu'i. Sama dem ci moom la aju, sama dellu si itam ci moom la aju. Inna dahabi wa iyaabi minhu lahu wa innani wa inni qad raditu anhu. Lahu irtixaali wa ilayhi sakani. Moom mooy koo xam ne mësta sàkko ci kenn lu may suñ borom, ci kenn lenn lu may suñ borom, ndax jàpp na ne keneen moomu dara ku may Yàlla. Ba muy dem ca géej ga, magi njàmbur yi daje nañ foofee ca Ndar. Sëñ mën la ñëw danga ne nettali na ko, bëggoon a dox tànk jàmm ci diggam ak tubaab bi, waaye nee na sëñ Joom moo leen nettali ne leen dama leen wax ne xallu bayni wa bayna rabbi wa huwa arafu bii minkum. Yéen daal am ngeen jaaraama, dem leen toog rek te ngeen bàyyi sama digg sama borom, moom bu leen ci jéem dara di jéem a soppandiku, ndax Yàlla moo ma gën a yërëm ci yéen te gis na li ma nekk. Gis nga këram yi itam yépp këri suñu borom la. Dëkk bi mu njëkk a sanc mooy Daaru Salaam. Waaw, Tuubaa moom am réew la, waaye dëkk yi fi ne ci biir mooy Daarul Qudduus ak Daarul Alimul Xabiir, Daarul Mannaan, dégg nga, Daarul Rahmaan, Daarul Karim, Daarul Mu'ti, Daarul Qadim. Daar yépp suñ borom a ko moom. Léppam da ko jox te yemul ci mbiri boppam, waaye masalan tey jaam ñeeg lañ am lépp day wax ne moom moo ko moom suñu borom. Lahul baraaya lahu afaaluhum wa lahu jallal wujudu alladi qad zaanahu qidamu. Lahu samawatu wal arduuna wa ma baynahuma, lahu taala al arshu wal kursiyu, laka ilahi al mulku mithla al malakut. Lépp day wax ne moo ko moom, nanguwul keneen moom leneen. Buur yi itam nekk fi jàpp ne am nañ luñ moom, dara wax ne lahul muluku wa lahul atbaaw. Buur yeeg ña ngi jàpp ne ñoo leen yilif, ñoo ñëpp Yàlla leen moom. Waaye loolu teewul li ko Yàlla sant mu war koo def moom da koy def, jotewuñu woon dara. Waaye day wax ne itam li may def itam ci moom laa koy jëlee itam. Axastu maa aw jabta aw nadibta alayya yaa mukarriman qarrabta. Waaw, nga xam ne lépp lu muy def it ci jëf yi itam da koy def ci kaw kattanug suñu borom tabaraka wa taala. Tarku tadbiir itam, tadbiir mooy jéem a wuti pexe ak lijjanti mbir, loolu lépp da ko bàyyi woon ak suñu borom tabaraka wa taala. Dara wax ne xarajtu min tadbiri nafsiya liya ila alladi dabbartahu li ya rabbiya. Dama bàyyi sama lijjanti bopp dem ci sab lijjanti yow, loo ma defar rek mu neex ma. Léeg-léeg sax moom xasida koo xam ne wax ne bi dil xasidati taraktu jalba, fi ne bàyyi naa ñoddi nag ñaan dara xëcc lenn. Fi ne ñaan yëpp ñaanu ubudiya la, du ñaanu bëgg daray àdduna wala leneen lu may suñu borom tabaraka wa taala. Ndax dara wax ne fa maa ilayya suqtahu fa shukru fa shukran wa maa xabasta faridan wa sabra.
Loo ma jox rek ma sant, loo ma joxutit ma xam ne loolu moo gën. Fi ne bi ñu ko waxee nan lañ lay ñaanal, dafa wax ne da nga wax ne da ngeen may ñaanal li ma Yàlla tànn rek mu jox ma ko. Qaada lahu lahu maxtaarahu lahu. Moo tax murid yi sëñ Laji Mbàkke mu baax moom tëggee ko noonu, qaada lahu lahu maxtaarahu lahu, mooy li ko Yàlla tànnal Yàlla na ko jox. Waaw, mooy koo xam ni lépp da ko daa askan ci suñu borom tabaaraka wa taala. Lim amal boppam, xam nga ku ne xam na ne moom coono bi mu def ci jaamu Yàlla ak dëgmal suñu borom, nabbahtukum maan ala kaddin badali qabla an ara ridan mu abada. Coono bu ne daj na ko, lu ne daj na ko, waaye teewut loolu yi mu daa def lépp day wax ne da koy delaat suñu borom. Sabartani, maanaam muñ gi muñ lépp lu xaraam. Bu doon keneen mën naa jàpp ne moom ci man-mani boppam la muñee ba deful lu xaraam, waaye day wax ne sabartani anil xaraami qablu wa fitnatu nnaasi maxat wal kablu, sabartani an kulli makruhin lada kawni gariban, sabartani an kulli ma la yanfau min al mubaxaati, sabartani ala imtithaali amrika, qaharta li nafsi qaharta li hawaay. Nga xam ne moom lépp da koy delloo ci suñu borom tabaaraka wa taala. Wér gi yaram sax bu ko amee day wax ne asaxani yowma thulathi al ahadi al yowma thulathaai al ahad, asaxani yowma thulathaai al ahad. Suñu borom mi nga xam ne kenn la, jox na ma wér gi yaram tey ci bisu altine bi, bisu talaata bi. Waaw, taxliya ak taxliya yépp gis nga da koy delluwaat suñu borom, ba ci dëddu gi dëddu àdduna day wax ne allamani llahu bi anna dunya faniyatun. Suñu borom moo ma xamal ne àdduna amul solo, moo tax ma bàyyi ko. Làkku arab bi nga xam ne nag da ko xereñe woon, gën koo xereñe sax ña ko nàmp. Gis nga lépp da ko daa dellu suñu borom ne suñu borom moo ma ko xamal. Allamani naxwa maa al arudi man qaada lil adama fi qaridi madda liya al bayaana bil maani dul maanawiyati. Fiq bi nga xam ne tey moo ci gënoon a géeju ñëpp, ndax moom mazahib yëpp la géeju woon. Gis nga teewul da koy delloo ci suñu borom. Warastani fiqh al imam Malik, li ma am ci fiqhu Malik ci ndono te keneen amu ko ca, loolu sama waxi bopp la, loolu da nga xam ne yow yaa ma ko jox. Waaw, nafaatani li kunta bil manafi wa qutta li fiqha abi Xanifa qad qutta li fiqha al imaami Ahmada. Kon lépp ba ci mucc gi mucc ak jaar gi mu jaar ak ñi ko topp ci bëgg leen a musal, loolu it dafa wax ne ci suñu borom la amee. Najaati wa injaayi wa xawsi istiqaamatan uxaawiruha billahi. Waaw, moo tax mu àggoon nag ci see ci suñu borom, see léppam ci suñu borom. Xibtu anil muluki lil mumalliki, loolu la ñu ko wax, maanaam seey naa ci suñu borom, faddu naa waris buur yëpp. Waaye léeg-léeg mu ne faddu naa, xibtu anil akwaani fil mukawwini. Loolu it mënoon nañ ci wax lu baree baree bari. Nee na suñu borom moo ma jël seeyal ma ci biir boppam. Loolu nag wax am na maanaam moo xam ne mu leer la, mu dëpp ak tawxiid, bu ko kenn jéem a sikk sàkk. Waaye li ma xam ne xayyabani l badiu fi l badii, xam nga gis nga ci Alxuraan nga gis ne wa ma ramayta iz ramayta walakinna Allaha rama, Allahu rama, te Rasulullah lañ gis mu sànni yadullahi fa yubayi inna alladina yubayiunaka innama, waxul ka annama, innama yubayiunaka, maanaa yu mel noonu rek lay jëmtal. Moo tax moom mësul a gis keneen ku may suñu borom. Léeg-léeg mu ne huwa alladi lam ara gayrahu wala arahu fi cheyin, mbir menn mbir moo xam danaa ci gis keneen ku may suñu borom amul. Waaye léeg mu ne léeg-léeg fii googu mu dindi ko ci wax ne las ana lam ara, lu wax ne anta alladi lastu ara siwaaka. Léeg-léeg mu ne lam ara gayraka wala arahu, huwa alladi lam ara gayrahu wala arahu. Waaw, nga xam ne suñu borom rek lay bàyyi xel, moom lay jëflante. Kon loolu mooy tomb ñaareel bi. Ñu ñëw ci ñetteel bi, muy mahabba bi, cofeel googu. Xam naa du lépp du xaj. Sëñ Tuubaa mooy koo xam ni bëgg gi mu bëgg suñu borom moom dañ ko mooñaale. Loolu la Sëñ Basiiru wax. Koo xam ni ba mu demagut li ñuy wax daara la tàmbalee def xiyaamu layli, te xiyaamu layli moom ñi bëgg Yàlla rek ñoo koy def. Waaw, Sëñ Basiiru nee na ba mu xamee ne mooy Yàlla dalay soreele suñu borom, nee na moo tax ba mu feeñee rek daa muñ lépp loo xam ni daa xeetoog mooy Yàlla ak juyoog ndigalul suñu borom tabaaraka wa taala. Moom ci moom wax na ne ba mu feeñee ba niñ ko noppee gisee, mësula sàkk lu may suñu borom. Walam azal mundu aqaltu taaliba maarifatin billahi, ba ma xelloo ba léegi Suñu borom rek laay jéem a xam. Fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya. Wax na itam ne cofeel, sawq, mooy namm suñu borom. Xam nga ki nga bëgg te bëgg wér, sa yitte jëpp mooy dem fi moom. Shawq boobu yi nag wax na ko ba tey ci biir xasida yi, cofeel gi ma am ci suñu borom. Wax ne shawqi liman garbun lahu wa sharqu mu'ti alladi fihi rida wal xawf. Shawqi wa wuddi wa mahabbati maa liman jalalan wa jamalan jamaa. Maanaam cofeel ak sawq boobu ak max ak bëgg moom suñu borom rekk laa ko def. Wajjahtu kulliya daa qurbin min Allahi xillan wa xibban wa daa shawqin ila Allahi. Moo tax mës la jeng jëm ci keneen ku may suñu borom tabaraka wa taala. Huwa alladi lastu li gayrihi amin. Waaw. Dara wax ne sunu borom tabaraka wa taala moom rek lay dàkk, moom rek laa doyloo itam. Ku may jàpp ci moom laa lay jàppe, bihi uaadi wa bihi uwaali. Ku may bëggit mooy tax ma bëgg la, xubbiya fillaahi wa buxdi fii. Ñaan na ba tey suñu borom nag may ko, xam nga bëgg boo kenn ku ne mën naa am dëgëru fit ne man kat bëgg naa Yàlla, waaye moom dañ gis muy ñaan suñu borom ngir mu may ko cofeel googu yi, ndax cofeel googu du lu yomb, bëgg Yàlla du lu yomb. Loolu ñaan na ko ba tey, waliya hëb kaw nii xabiballaahi, loolu wax na ko ba tey. Ba ni ko suñu borom nag maye cofeel googu yi mu di ko dund, di wax ne man fi ne suñu borom wommat gi may wommat, xëcc gi may xëcc, lépp ci kaw cofeel la tege. Waaw, yaquudu nii lillahi xubbun wa jamaal. Waaw, cofeel ak jamaal moom la ma suñu borom di tawfeexal ma ciy dox, mooy sama dox. Waaw, wax ne sama cofeel gépp, sama bëgg gépp it ci suñu borom lay dellu. Waaw, xubbi lahu fi sirri wal jihaari, loolu wax na ci lu baree baree bare. Wax ne mooy diineem itam, diiniya xubbu man ilayna ahmada arsala xaamidan, diiniya xubbullaahi ma xubbi alladi ida jama ida qama. Loolu wax na ci lu baree bare. Wax ne itam jaamu gi muy jaamu Yàlla ci kaw ak cofeel la teg. Yaa xayra maabudin bi xubbin ubida. Wax na ba tey ahbabtu rabbal alamin. Maanaam maxaani yooyu moo fees dell xasida yi, mooy bëgg naa suñu borom. Ne rek mu njëkkee ne man de bëgg naa suñu borom, waaye léeg mu ne bëgg gi ma ko bëgg rek du bëgg ku mu jug man koo jëgg de, bëgg de, maanaam bëgg gu woyof de. Ahbabtuhu xubba alladi bihi araf, xubbu aarif, xubbu koo xam daa xam suñu borom, xam dëgg-dëggam, kookee maanaam bëgg googi nee na moom la ma suñu borom tawfeexal. Moo tax daa wax ne man kon li ma am doy na ma sëkk. Fuztu bi xubbihim wa inni muktafin billahi fal mu'ta kafaafan yaktafi. Dina am naa lu doy sëkk daal, naa ci yem, ndax suñu borom dama koo doyloo, ndax moom rek moom laa bëgg, mooy sama jubluwaay itam, mooy sama xemmemteef. Gis nga xasida yi léeg-léeg nga gis wala ba ci téere xam-xam yi, wa baadu fal qaradu wajhullaahi, nga xam ne wax ne suñu borom rek mooy jubluwaayam, wax ne moo gën a yey ci man. Waaw, léeg-léeg sax mu àgg ci giñ ne suñu borom moom laa gën a bëgg ci lépp. Yaminu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu wa nabi baadul ahab. Te mu giñ ci Yàlla ne man de Yàlla de moom dama ko bëgg, moom daal moo ma gën a lépp, moom laa gën a sopp ci lépp. Ginnaaw ba nag Rasulullah yi moom la gën a sopp ci mbindeef yi. Léeg-léeg mu ne wallaahi inni xillun lil ilahi bihi xibbun lahu duna kasbin fihi ajraahu fihi ajzaahu wala ajraahu. Waaw, moom day jëmm joo xam ni sëñ Basiru nettali na ne am na benn tubaab bu mas a nekk moom fii ci njëreem, am lu mu bëggoon ci moom, di ko ca dig nag ne ko nag boo ma ko defalee dinaa fexe bañ woyofalal la nangam sa dëkk bee ca Tuuba. Wax a wax ba àggal, sëñ bi ne ko: ayuha rajulu utlub ma tatlub yaa man fi nafsihi xaajatun yuridu qadaaha. Ginnaaw mu ne ko fa inni ma ahbabtu shay'an gayra Allahi tabaraka wa taala min yawmi aqaltu ila mawqifi hada wa qad xasaltu alayhi kama uhibbu wa axta. Ne ko yow ginnaaw da nga amee yittee ki aajo ak i jafe-jafe, yow sàkkul li ngay sàkku rek ma dimbale la ma ca man. Waaye man ba ma xelloo ba fii may waxee yow mosuma bëgg lenn lu ma Yàlla. Ne ko nag fii ne nag am naa ci lu doy sëkk nag ci suñu borom moom it. Loolu ci njëriñ loolu moo tax dara wax ne moom karaamaam genn la, mooy bëgg gi mu bëgg suñu borom. Karaamati xubbul ilaahi, loolu wax na ko ba tey, karaamati xubbul ilaahi wan nabi. Waaw, Danaa wax ne suñu borom du ma ko jëndeeg dara. Laa usriku dahra bi rabbiya wala abgi bi gayri alamina badala. Waaw, waaw, wala abgi bi rabbil alamina boog badala, du ma ko jëndeeg dara, du ma ko wotteeg lenn itam. Laa abtaxi bi dil jalaali iwadan, wax na ko. Waaye dana wax ne fi ne man kenn rek moo ma téye ci loxoom, moo ma jàpp. Fi ne tubaab yi jàpp ne dañ ko téye woon, day wax ne ñoom dañoo xamut. Dalla alladi qad dannani asira gayri alladi yuyassiru asira. Man kenn rek moo ma jàpp muy suñu borom tabaaraka wa taala. Ñoom damaa nekk ak ñoom rek, waaye sequma ak ñoom dara. Léegi sax mu wax ne ñoom sax nekkuma ak ñoom. Alimat al aadaaw anni indaka laa indahum busharatan li jundika. Tubaab yi xam nañ sax ne man dama faa ne rek, waaye nekkuma ak ñoom, suñu borom laa nekkal. Loolu yi sax léeg-léeg mu wax, mu ñaan suñu borom ne ko nag ma ko xamalal tubaab yi ba ñu xam ne man nekkuma ak ñoom. Wa allimi al aadaa anni indaka laa indahum busharatan washhad li al yawma bi anni indaka alimat al aadaa anni indahu. Loolu wax na ko ba tey. Loolu yëmu ci tubaab yi, waaye ñu baax ñi sax day wax ne Ali allamta. Waaw, léeg-léeg mu ne ko maanaam léegi da ko doon ñaan ngir suñu borom xamal tubaab yi ne leen kat kii mi ngi fi yéen waaye man la nekkal. Waaye dem na ba ne allamta aadaaka anni xabibu laka xalilun daa ginan an tabib. Waaw, kon noonu la demee woon, nga xam ne daa génnoon ci lépp lu may suñu borom tabaaraka wa taala, bëgg suñu borom, jeex ci moom, seey ci moom, lépp loo xam ne day yokk bëgg Yàlla mu di ca def kem kàttanam. Jàppoon ne jëmmi suñu borom moom daa jàpp ne xéewal la goo xam ne maanaam Yàlla nekk gi mu nekk di Yàlla. Léeg-léeg mu sant Yàlla ci am gi suñu borom am, maanaam wujoodam gi ak nekk gi mu fi ne di Yàlla. Léeg-léeg mu ne alhamdulillahi ala al wujudi xillan wa xibban faaza bi tamjid, bi tamjid. Nga xam ne nu nguutoon it kenn umpale bëgg gi mu bëgg suñu borom tabaaraka wa taala. Loolu moom dara wax ne ñépp a ko xam te ñépp a ko war a xam itam. Danaa wax ne fàddu gi ma fàddu ci suñu borom it fàddu cofeel la. Xam nga loolu ku amut bëgg, ku musu dara ci bëgg Yàlla mënoo xam xeetu fàddu googu. Da wax ne xibtu ilallaahi min al arbaabi wa li Muhammadin maa al aqtaabi xaybubatal xubbi, xaybubatal xubbi, maanaam fàddu cofeel la. Àgg na ci wax ne man damaa lab ci bëgg suñu borom tabaaraka wa taala, xariqtu fi baxri mahabbatil jalil. Maanaam bëgg suñu borom ak géej la. Gaa ñi sax ci ak géej lañ koy misaal, dañ ci ñëw ci kanam xam naa ne insha Allah. Maanaam lim daa jooru waxtu wu ne nga xam ne moo ko gën a neex ci waxam, nga xam ne day wax ne sama léppay maase di ko wax, mooy yaqulu kullillahu rabbi sarmada. Sama lépp day maase wax ne allahu rabbi sarmadan abadtuhu daa xidmatin li ahmada. Nga xam ne ci njëlbeenam ñi nga xam ne ñoom la dundaloon te xamuñu ko, dafa wax ne ñoom li tax ñu jàppe ma ku ënt ak sagom mooy bëgg gi ma bëgg suñu borom rek. Xaalu safihun li xubbi xaaliqi maliki. Ndax man da wax ne suñu borom ci fu borom laa yëgee ak dal ak jàmm, moo tax moom rek laa mën a nekkal, mënumaa nekk ak keneen. Laka fuaadi ya ilahi itmaan. Waaw, nga xam ne dawul nangu ku taqal dara lu dul noona ci suñu borom. Loolu moom wax na ne ba tàyyi ne dababtu an xadratihil muqaddasa. Waaw, xadraam bu sell bi maay pakk bi nga xam ne dara du ma romb di agsi fi moom. Dababtu li gayrillahi ma lam yaliq bihi, dababtu an xadrati rabbi mudda bi faydihi alladi li madda. Ci misaal, qul huwa allahu ahad, kuy jàng xasida seetlu nga mu di ko tudd lu bare bare bare. Qul huwa allahu ahad dafa am li Buxaari yi nettali ak Muslim ne dafa am koo xam ni danaa def ci tukki, danaa jàng qul huwa allahu ahad rek, saaru suratul ixlaas. Saxaaba yi ñëw wax ko yonente bi ne ko moom de qul huwa allahu ahad rek lay jullee. Yonente bi woo waaja ne ko waaw, lu tax nga koy jullee doo julle te doo jullee leneen? Mu ne ko qul huwa allahu ahad de day sifatu Rahman wa ana uhibbu an aqraa biha, dama bëgg di ko jàng ndax lim nekk di melow suñ borom tabaraka wa taala. Te suñ borom yonente bi da ko saxal ci loole. Bi wax nañ ci xadis bu ami wax ne yahudi bi ñu ko waxee ne ko sif lanaa rabbaka, melal lanu suñ borom, nee na ca la suuratul ixlaas wàcc, qul huwa allahu ahad. Sëñ mag bi nag dangay gis qul huwa allahu ahad moom day mel ni mooy léppam moom. Léeg-léeg Xasaayidi tawxiid yi nga xam ne moom lay tëgg ak liggéey, day wax ne ci qul huwallahu ahad laa koy defee. Zintu bi sirri qul huwallahu ahad xasaayida tawxiid. Teraanga yi ko suñu borom di joxe itam day wax ne ci sirr, ci alxuraan, ci qul huwallahu ahad la ma koy joxe. Akramani bi qul huwallahu ahad, wala terale na ma qul huwallahu ahad. Akramtani bi qul huwallahu ahad. Li ko suñu borom di jox lépp léeg-léeg mu ne ci qul huwallahu ahad la ma ko joxe. Nga xam ne qul huwallahu ahad moom da koo neexoon moom. Xam nga am na saxaab yi wax nañ ne daa bëgg qul huwallahu ahad ba mujj yonente bi ñëw ne ko, Jibril nuyu na la. Mu jooy ndeysaan ne ko, waaw Jibril fu ma war a xame ba may nuyu? Mu ne ko dalaa sopp ngir li nga bëgg qul huwallahu ahad. Waaye dañuy gis Sëñ Tuubaa moom léppam qul huwallahu ahad la. Lii jaada bi tawxiidi rabbil ahad bi mus jaada lii bi qul huwallahu ahad. Nga xam ne tawxiid ci qul huwallahu ahad laa ko amee nee na. Li mu xam itam te suñu borom xamal ko ko lépp it nee na bi qul huwallahu ahad laa ko amee. Allamtani bi qul huwallahu ahad yaa xayram. Yee gi ko suñu borom yee itam dana ci ñëw léegi, day wax ne ci qul huwallahu ahad la amee. Nabbahani bi qul huwallahu ahad bi annahu laysa lahu kufuwan ahad. Tuub gi muy tuub itam léeg-léeg mu ne tuubu lahu bi qul huwallahu ahad. Léeg-léeg mu ne yaa rabbi qad aslamtu nafsi fil ahad laka huna bi qul huwallahu ahad. Jébbal gi ma la jébbal sama bopp bi qul huwallahu ahad la amee. Ahyaytani bi qul huwallahu ahad. Waaw, dund gi nga ma dundal, wéral gi nga ma wéral itam yawma thulathaa il ahad muxtariban bi qul huwallahu ahad. Mabb gi ma mabb tabax yéefar yi itam neen lépp ci qul huwallahu ahad laa ko def. Hadamtu maa lii banaahu man jaxat min dararin bi qul huwallahu ahad. Dababtu anhu kulla mushrikin jaxat mujahidan jihaad itam nee na bi qul huwallahu ahad. Xeex bi ma xeex ak ñoom itam, uffin li qawmin thallathu llaha al ahad qaataltuhum bi qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad nga xam ne moom ci lay defee lépp moom. Léeg-léeg mu ne mallakani tawxid rabbil ahadu mud kaana lii bi qul huwallahu ahad, kaana lii bi qul huwallahu ahad. Abqaani, bàyyi gi ko suñu borom def mu am baqaawu itam, baqaa ginnaaw fanaa boobu nee na loolu abqaytani bi qul huwallahu ahad. Muy jëmm joo xam ne suñu borom rek la xam qul huwallahu ahad, ndax day sifatu rahmaan. Keroog bi ko buur bi wooloo, sëñ mën la bi nettali na ne dafa wax ndaw la, waxal amir bi ne ko, waxal buur ba ne ko, man de damaa rus sama tànk yi di ma gàddu, ma ciy dox di jëm ci beneen buur bu mooy Yàlla. Loolu moo tee ma wuy si buur bi, waaye buur daal moom mënuma ko dox mukk jëm ci buur ma gis, loolu la rus naa ko. Sëñ Basiru nee na mas naa wax taalibe yi ne leen, koo ci xam ne adduna kii jii mooy sa yitte, demal bàyyil ma fi daara ji. Koo ci xam ne àllaaxiraay sa yitte, demal bàyyil ma fi daara ji. Koo ci xam ne adduna ak àllaaxiraay sa yitte, bàyyil ma fi daara ji. Koo ci xam ne Yàlla kese mooy sa yitte nag nga toog. Iradatu wajhillaahi. Mettit yi ko dal itam, fi ne li muy metti nga xam ne nun sax buñ koy nettali day metti ci nun, téewul fi ne moom maanaam yëgu ko ngir ne ci suñu borom la ko la bàyyi ko, xéewal la ko jàppe. Xam ngeen ne kon waxtu bi jeex na takk. Waaw, moom mbirum sëñ bi, diggante sëñ bi ak kii bi moom dara moom xajul ci ab bis sax nag. Li ma ci dese yaakaar naa maanaam matul xosru li ma indi woon. Kon loolu mooy gàttalu sëriñ bi nga xam ne moom dafa bëggoon suñu borom, saxoon ci di ko tagg itam. Loolu bëggoon nañ ci indi ay misaal sax ci tagg yi mu tagg suñu borom, ak léeg-léeg mu dëgmal suñu borom ba mel ne lu fàtte yonente bi, suñu borom fàttaliwaat ko ko, ak bànneexu gi mu doon bànneexu ci tudd turu suñu borom. Te genn xasida dangay gis bu tuddee suñu borom ñaari biir ñett mu tuddaat ko. Ci misaal lu mel ne xasida ak Nuuru Daari ni, dangay gis mu wax ne yallaahu yaa rahmaanu yaa rahiimu yaa maliku yaa quddus yaa mukrim yaa fataxta baaba shukri lii wan xalaqa. Nes tuut mu ne yallaahu yaa rahmaanu yaa rahiimu yaa maliku alhamtani waffaqtani. Nes tuut nga gisaat yallaahu yaa rahmaanu, yallaahu yaa rahmaanu yaa rahiimu. Maa xam ne tudd tudd suñu borom moom da ko doon bànneexoo moom. Di koo xam ni lim jëflanteeg suñu borom, suñu borom fay na ko ca ba mat sëkk. Lépp lu aj ci suñu borom yi noonu la ko bëggee woon. Daa bëggoon alquranul karim, te wax ne li tax ma bëgg ko mooy jëmmi suñu borom bi moo tax. Li wajhil karimi ahbabtul kitab.
Daa bëggoon itam weeru koor wi mu wàccoon, uhibbuka xubba daati daa talabin, inni uhibbuka xubba daati daa talabin. Daa bëggoon itam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir lim nekk ndawul suñu borom tabaraka wa taala. Diine ji itam noonu la ko bëggee woon, néegi Yàlla itam noonu la ko bëggee woon. Ay ndénkaanem yépp itam mooy dellu leen ci suñu borom rek tabaraka wa taala. Ba ni mu àggee nag ci suñu borom ba sës ci moom rek, suñu borom fay ko pay goo xam ni bis dana ñëw xëy na nu waxtaane ci insha Allah. Waaye ni ma koy misaale rek ci li ma am ci waxtu, xam nga li ko suñu borom fay moom am na ci loo xam ne moom ci moom wax na ne sëñu ma koo wax, sëñu ma ko bind. Am na loo xam ne sëñ naa koo wax, sëñ naa koo bind. Am ci loo xam ne sëñ naa koo bind waaye sëñu ma koo wax. Ba tax na liñ ci xam ak liñ ci jot a gis mu bind ko itam, am na ci loo xam ne kenn ñi mu koo wax. Waaye misaal na ko misaalum moo xam ni day wane cofeel goog, géejug cofeel goog yi nga xam ne nam ca naanee. Ci misaal, ci njëlbeen dañuy gis mu ne damaa mar, zamitu wa jiitul baxra fil baxri xaadima. Li ko indi ci géej gi nee na mooy saarifan himmati li rabbi raajiyan saqiyahu, dama bëgg ñu nàndal ma. Léeg-léeg mu ne nabasu ma qad kaana indiya bi ma ladayhi raajiyan zulalan shabima, ndox mu sell mii daal, muy ndox mu cofeel nag, géeji leer Yàlla yi ci laa bëgg. Léeg-léeg mu ne naan naa ci nag, jox nañ ma, ma mos ci, saribtu min miyaahi nuurillahi. Waaye léeg-léeg mu ne nandal nañ ma itam, ñi ngi may jox nag. Waaw, waaye ñi koy jox day wuute. Ci misaal rek, saqaaniyal baatinu min miyaahi yi, léeg-léeg mu ne al baatin jox na ma ci ndox yi. Léeg-léeg mu ne saqaaniyal mughni saqaan. Léeg-léeg mu ne saqaani ilaahi saqiya baaqin musaxihin, turu Yàlla yi ñuy wax al baaqi. Léeg-léeg mu ne saqaani ilaahi saqiya mughnin, saqaaniya rahmaanu wa shakuru. Xam ne day xadaraat yi koy jox day wuute. Saqaaniya llaahu nag wa rabbiya shahid. Waaye dafa wax ne léeg-léeg mu ne jox nañ ma tey naan goo xam ne nag dara melut ni moom, saqaaniya suqyan lam yakun qattu mislahu. Léeg-léeg mu misaal ko ci kaas ne léegi jox nañ ma benn kaas, kaas boobu mooy akramani llahu bi kaasil qawmi, saqaani bi kaasil qawmi man nawwara alxijaab. Kaas bi gaa yi soxla jox nañ ma ci. Xam nga naanu cofeel daa am benn taalibe bi mas ñëw ci sëriñam ne ko man dey cofeel bu doon naan naa ci kaas bu fi ne moom mandi naa. Mu ne ko yow da ngaa gaaw mandi, man sharibtul xubba kaasan baada kaasin fa ma nafida sharaabu wa ma tawaytu, wa ma tawaytu. Maa ngi naani kaas bu yàgg boobu ba léegi te moom mun mandi bu ma te naan gi jeexul. Sëñ bi nag léeg-léeg mu ne jox nañ ma kaas boo xam ni mooy kaas yi gaañooñee, waaye léeg-léeg mu ne beneen kaas, hada wali kaasa xaybihi llaahu dëxëq, kaasu xaybin, kaas boo xam ne ndoxum xaybu moo ca ne. Léeg-léeg mu ne kaas boo xam ni faydu moo ca ne, nafaytu baatilan bi xaqin fa sahaq wal xaqu kaasa faydihi lii dëxëq. Léeg-léeg mu ne kaas bi xaq moo ci ne, wali ilaahi kaasa xaqihi dëxëq. Léeg-léeg mu ne min kaasihi dixaaqi. Léeg-léeg sax mu ne kaas yu bari lañ may joxandoo, ma di ko naanandoo itam ci wenn jamono. Ku uusu ko tasqiini biha. Ndox mi itam day wuute. Léeg-léeg mu ne saqaytani maa an bi xaybika iqtaran. Léeg-léeg mu ne saqaaniya alladi maha uyub min al fuyuudi. Léeg-léeg mu ne saqaaniya alxabibu maa an mutlaqa. Léeg-léeg sax mu ne kat fi ne may nañ ma, ma ñëw dëtam ci géej gi, mooy kaas yi bàyyi nañ ko, léegi dama ñëw di dëtam. Ababtu, wax na ko ba tey, min fuyuudi maa il xaybi, ababtu min fuyuudi man lam yalidi, ababtu min fuyuudihi wal faydu fii. Léeg-léeg mu ne ko nag léegi ginnaaw naan gi dëtëm gi moom yàgg na, léegi dama bëgg nga gasal ma teen ci biir xol bi ci sama jëmm rek. Fajjir yanaabi'a maa il xaybi fii xaladi. Boobu mu ko waxee léeg-léeg nga dégg mu ne mbooleem kopp yi ma yoroon yëpp jox nañ, duyal nañ ma ko léegi ba mu fees, defukaay yi, mbuus yi, defukaay yëpp duyal nañ ma ko. Li ma wax ne alhamdulillahi alladi lii yamlawu jumlata aqdaaxi. Waaye léeg-léeg mu ne ay ndab nag lañ ma duyal, ndab yu rëy moom yoo xam ne moom kenn xamul tolluwaay ba. Waaw, wa mala al jamilu lii xayra zuruuf. Waaw, léeg-léeg mujj nag wax ne kat nag fi ne am naa nag géej gu mag koo xam ne ci ndoxi gaay, xawaytu zulalan saafiyan. Léeg-léeg mu ne wali yanaabiu faydin axjala suxuba. Léeg-léeg mu ne wa fayduhu bi kulli sadri jaarin. Léeg mu ne axjala xat la. Mu ngoog mujj nag mu ne maratuma, màndi naa, Mujj nag mu weesu géej yépp, wax ne juzutul buxuura riida lii man maana. Mujj mu di géej ba waaja ne ko Cheikh Mouhamadou Lamine As-Sinqiti ne ko qataatu ilayka al baxra wal baxru anta hu. Maa ngi jégalu bu baax. Wassalaamu aleykum wa rahmatulah. Aleykum salaam.
Waaleykum salaam. Jërëjëf sëñ Ahmadou ci waxtaan bi am solo bi nga xam ne dikk nga ko. Jàpp naa ne képp ku fi teew wala ngay dégg waxtaan bi ak foo ko mën a déggee, xam nga seey bu Sëñ Tuubaa seey ci boromam, xam nga bu wér ci ne Sëñ Tuubaa léppam Yàlla la, zaahiram Yàlla la, baatinam Yàlla la. Kon waxtaan wi matale la Sëñ Moustapha bi Yàlla bay nett li woon ne Sëñ Tuubaa ko suñu Borom di tànn loo ne ko tànn, ne ko tànn naa laa ilaaha illallah. Suñu Borom ne ko mag yow ñoo bokk luñ tànn, mooy ne Yàlla rek Yàlla te kenn amul di Yàlla. Loolu mooy tànn Sëñ Tuubaa. Kon waxtaan wi, mawdu bi matale na, mooy Sëñ Tuubaa nitu Yàlla la, mooy ku jeex ci borom tàkk, koo xam ne dundam bépp ci Yàlla la ko jëmale. Kon jërëjëf sëñ Amadou, Yàlla Yàlla fay la yiw te ñëw na waxtaan wi matale kàpp ci xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon waxtaan wi war a am suba, ñu leen ko bàyyi xel. Mawdu bi war a doon as-shariatu wal xaqiqa mafhumun wa usul. Sariya ak xaqiqa, ñaari baat yooyu ñu ak seeni cosaan. Ki ñu war a defee borom xam-xam bu mag muy Sëriñ Ahmad Samb. Incha Allah suba ci waxtu bi waxtaan wi ñu waroon ci lay doon. Ñu sant bu baax di teewoon ñëpp, di sant ñi nga xam ne ñoo doon jël waxtaan wi, muy seen Muxaddamatul Xidma di GMT, GMT ak KMT TV. Ñu ngi leen sant bu baax, di ñaan Yàlla mooy